Xewali baawaan. Ay Mbakke loo dem na xewali baawaan, la dem na xewali baawaan te dootul jeex abadan. Ana ku gën a bëgg Sëñ Fallu Baay Mbeen? Xewal war la la dootu la day la mën a daaw. Xayri ilaa man ane ta neefi xam nanu la. Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, yow loo wax borom nguur gi gaaw koo def waxal. Ndeysaan. Ndax yaay ki jibook waa ahli diiwaan, seen mbooloo ya xam nanu la. Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, yow loo wax borom nguur gi gaaw koo def waxal. Ah, yaay ki jibook waa ahli diiwaan, seen mbooloo ma xam nanu la. Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Baay Mbeen, yow loo wax borom nguur gi gaaw ko def waxal. Ndax yaay ki jibook waa ahli diiwaan, seen mbooloo ma xam nanu laay Sëriñ Fallu. Bayti wilaayati Sëriñ Fallu, yow yaa yor fondu mang ba bu wér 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 wér. Sëriñ nga yaa jiite mbooleem kuñ fi naan wàlliw la. Gaal gaa gi ni teer Daarul Minan. Ku nekk ba tarde yaay yaay xale yak ku dugg ci gaalug sëriñ bi Alhaji Fallu ak gale laaw. Sëriñ Saaliw Mbakke kay fakk bay laa Seex Magidan, yow sama ma seexal ñi raw. Wax leen borom tey fakk bay laa Seex Magidan xarilo sama ma seexal ñi fi raw. Wax leen Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi Tuuba, mooy say fak gaynde Fatma. Wax leen Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi Tuuba, mooy tay fak Seex Fatma. Wax leen Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi, mooy tay fak gaynde Fatma. Wax leen Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi Tuuba, mooy tay fak gaynde Fatma. Loxo ya ca kaw, Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi Tuuba, mooy tay fak Seex Fatma. Wax leen Taayif ga ca Makka moom lanu yenu Tuuba, mooy tay fak Seex Fatma. Wax leen Taayif ga ca Makka moom Mbakke Madina mooy tay fak Seex Fatma. Mbakke Madina baax, Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi, mooy tay fak gaynde Fatma. Mbakke soxna loo baax, Taayif ga ca Makka moom lanu yenu andi, mooy tay fak Seex Fatma. Wax leen yéen waa géej, yéen waa géej, Seex Muntaxa woote na. Wax leen yéen waa géej, dégguma leen de. Seex Muntaxa woote na. Wax leen yéen waa géej, Cap TV, Seex Muntaxa woote na baay. Wax leen yéen waa géej, yéen waa géej, Seex Muntaxa woote na ba. Wax leen yéen waa géej, ay waay waay, Seex Muntaxa am na ndam. Man ak yéen dunu dugg luy xuus ci ndox, dunu dugg luy naaw, otoray Tuuba lay dem. Murito dunu dugg luy xuus ci ndox, dunu dugg deni seewal jeni aw fin waale. Waayu nga teeway nga teewara nga teefar dellu noppi tey sellal, yow la Yàlla jox barke.
Soxna Jaara sa géej.
Magaleen Sëriñ Fallu, magaleen Sëriñ Fallu, magaleen Sëriñ Fallu.
Waayu nga teeway nga teefara nga teefara nga dellu noppi tey salal yow la Yàlla jox barke.
Soxna Jaara sa géej
Addina mënu ko xam leen sewal jëne aw fi maliki.
Mënu ko.
Yéen jóg leen màggal borom Gaawaan di rakki Bambey ja jam sa yër la jambaatin ma waral mu dem xaar. Jóg leen màggal
borom Gaawaan di rakki Bambey ja.
Waaw kay jam sa yër la jambaatin Yéen jóg leen màggal Sëriñ Gaawaan di rakki Bambey ja jam sa yër la jambaatin ma waral mu dem xaadam.
moo waral mu dem xaar. Jóg leen màggal borom Gaawaan di rakki
Rakki Bambey jaamam jam sa yër la jambaatin ma waral Waaw kay jam sa yër la jambaatin ma waral mu dem xaadam.
mu dem xaar. Jam zahir la jàmbaar.
Loxo ca kaw am Jaara jam sa yër la jambaatin ma waral mu dem xaadam.
Jam zahir la jàmbaar.
Baatin moo waral Donga yaa mu daarootal seen ganeer ba muy niital Mam Seex Rafal Sëñ Tuuba ko jafal ba muy leer.
mu dem xaar.
Mam Seex Rafal Sëñ Tuuba Waay Mam Seex Rafal Sëñ Tuuba ko jafal ba muy leer.
ko jafal ba muy leer. Sëñ Tuuba ko jafal ba muy leer.
Waay Mam Sawru Faal Sëñ Tuuba ko jafal ba muy leer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بالحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من النار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم.
Oustaz Omar Seck, ci Alxuraan ju am solo ji nga jàng ak ni nga ko jàngee, ku dégg saw jàngin rek xam ne teg nga ko ci yoon. Waaye ni nga ubbilee tamit Oustaz Babacar am na solo lool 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 lool. Kon dañuy bokk maase déglu Oustaz Babacar, ndax wolof dafay faral di wax ni ganuk waxkat saa boo ko woowee ba mu ñëw, loo ko mën a teralee lu dul jox ko mu wax rek teraloo ko. Lii ngeen koy defloo su ngeen ko mënoon yéen a koy defal seen bopp, muy toog fii di bëgg a wax li muy wax. Ñàkk bu ngeen ko ñàkk mën tax ngeen woo ko ba mu ñëw, kon faaw ngeen may ko nopp di ko déglu tey def ni ngeen daan def, ndax ku ne xam na ni bis yi ak xew yi moom yéen jigéen ñi yéen a ci man, mooy di ko jox addiya, dana ko sawarloo, dana tax baat bi gën a nangam.
السميع العليم Min alseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi la tudrikuhu al-uyuna wala tumassiluhu zununa wala yulhiquhu rayba almanun wa tahat fi kayfiyatihi al-aarifuna wa taqayyara fi azilliyatihi almutafakkiruuna. La yuxaalu ayna kaana wala mata kaana wala kayfa kaana wala ayna yakun. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa atubu ilayhi wa askruhu wa qad faaza bi sukrihi assaakiruuna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-aalami bima kaana qabla an yakun. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu nabiyyun tasarrafa bihi al-anbiyaa'u wal mursaluun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi ma naqa al-xamaamu wa xadara al-xamaamu wa nhamara ar-rukkaamu wa rasaqa as-salaamu. Salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaazimayni ilaa yawmin yub'asuuna. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Buñ ma fayul moom duma jàll. Ok, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jàngale ci xadis ni nuyoo sunna la waaye fay gi farata la. Boo déggee assalaamu aleykum te fayoo, da ngay daal di am bàkkaar, te bàkkaar boobu yéene wuñ leen ko. Moo tax ñu bëgg ñëpp fay ñu. Kon ñu baamtuwaat nuyoo bi: assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ok, Yàlla Yàlla boole ñu yiw bi ñu ñëpp. Ñu ngi leen nuyu ci baat yu sell yooyu nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ko joxe pour ñu koy joxante suñu biir, muy baatu jàmm kese. Dañaan la muy ëmb ci ay yiw, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ko, te mooy jàmm ak yërmande Yàlla ak barkeem. Te loolu rek la ñuy ñaan, moom la ñuy sàkku. Buñ ko amee baaxle fii, baaxle fële. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ko. Di sant suñu borom subhaanahu wa taala ci may gim ñu may ñaar yi nga xamante ne yu jafe la, te képp koo xam ne Yàlla may na la ko xañatu la dara, te bu la ko mayul boo amee ay milliards yi tamit milliards yi jariñu la dara te amoo yooyu. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni am na ñaari xéwal yoo xam ne ñu ëpp ci mbindeef yi dañu ko umpale, te ku ko Yàlla may, may na la lu gën àdduna ak li ca biiram, waaye ku ko Yàlla xañ na ak loo mën a am doo ko jariñoo. Ñu laaj ko ko mu ne ni'mataani maqbuunu ala kasiri min annas. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne as-siqatu wal faraaxa. Salla alayhi laaw nee na ñaari xéwal a ngi ni yoo xam ne ñu ëpp ci ñi dañ koo umpale. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne as-siqatu muy wér. Wér ku ko Yàlla may xañu la dara. Ku Yàlla wér mér, ku Yàlla may wér, war ngaa sax ci sant suñu borom subhaanahu wa taala foo toll. Ndax lépp loo bëgg rek ak lépp loo yóotu rek, wér a tax nga bëgg ko. Wér googu bu nekkoon ci yow, amaana jotaay bii nga toog fii tey doo fi toog bu wér amul woon. Ndax fii ñu toog nii am na ay mbokk yoo xam ne ñoo ngi ci hôpital, am ñoo xam ne ñu ngi toll ci diggante dund ak dee, am ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Kon yow bu la Yàlla may wér ba nga mën a ronu tànt bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu ku ko Yàlla defal xañatu la dara. Ñaareelu mooy wal faraaxa ak am jot, am temps, loo bëgg a def defal ko sa bopp. Am na ñoo xam ne lépp lu ñu bëgg a def dañ leen koy defal, waaye mënuñ seen bopp dara. Kon wér baax na, waaye itam boo wéree pare nga tal ko. Waaw, ñaar yëpp ñoo mën a ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar yooyu ne ku ko Yàlla defal xañu la dara. Ndax yaakaar naa ñu nekk ca Kosovo bëgg nañu génn taw a génn, am na ñu nekk ci yeneen mbir yoo xamante ne si bëgg nañ caa génn mu të. Kon ñaar yooyu bu la ko Yàlla defalee, yow jullit bi da nga war sax ci sant suñu borom subhaanahu wa taala. Doomu aadama nag dafa nekk koo xam ne sant yomb ko.
Balaa moo mën a sant Yàlla rek daal faw poset bi day duuf, ah poos bi duuf, soo defee xaalis gi bëri lool mu doogee mën a sant suñu borom subhaanahu wa taala. Te du noonu rek, ndax xaalis bi lu muy bëri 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 su dee wér amul da nga koy fajoo ba mu jeex tàkk, soo wér la wul tamit da nga koy fajoo ba mu jeex tàkk. Kon la ko ëpp solo bu la ko Yàlla defalee sant ko, wér moo ëpp ay millions, moo ëpp ay xaalis, moo ëpp lépp, te wér ci la jàmm nekk. Ñettalu nañ ni góor gu baax gi ñu doon tagg fii sànq léegi di maam Xaadimu Rasul, ñu wax ni ci ay jamonoom gis ko dafa jafe lool. Am benn waay ji ñëw di ko ziyaar si, rang-rang bi metti lool, rang bi xat lool. Ba mu ñëwee ba agsi ni ko góor gi damaa bëgg nga ñaanal ma la gën ci àdduna ak alaaxira. Mu ne ko talal sa loxo, mu talal, mu ne ko Yàlla nga am jàmm. Mu téye loxo yi rek. Sëñ bi ni ko ndax da nga koo xeeb? Mu ne ah damaa xam ni fa ma rang suba ba ngoon ak coono gi ma ci daj yëpp, man la ñaanam la gën àdduna ak alaaxira, nga wax ma benn baat ni ma Yàlla nga am jàmm. Baat boobu gàtt na de. Sëñ Tuubaa ni ko baat boobu day gisuma lu ko gën àdduna, gisuma lu ko gën alaaxira. Jàmm moom lañ soxla fii ci àdduna, waaye moom lañ soxla yi tamit alaaxira. Kon bu la ko Yàlla defalee sant rek mooy li la war. Moom la suñu borom subhaanahu wa taala di wax ca saar ba sootul fajiri ni fa amal insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqul rabbi akramani, waaye wa amma iza mabtalaahu fa qaddara alayhi risqahu fa yaqul rabbi ahanani. Yàlla nee na doomu aadama su ma ko joxee alal ba mu bëri lool, dëkk ci kër yu baax, nekk ci nekkin bu baax bu dal, nee na ci lay sant suñu borom ni Yàlla daal xéewal na ma. Waaye nee na bu sabaan gi amee nag mu xëy ñàkk, amul dépasse, wala mu nekk ci ay tolof tolof, nga dégg ko muy saale di jàmmat naa xanaa Yàlla daf maa fàtte, xanaa Yàlla nangam nangam, xanaa nangam nangam. Yàlla ne doomu aadama gorewul, bu gorewoon sant ma fu mu toll, ndax wér gi nga xam ne moom laa def ci yow. Te suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ni la in sakartum la azdannakum, bu ngeen talee loxo yi ñaan ma rek ma may leen, waaye bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci may gim ñu may ñu fekkee ba pare am tal am wér geeg kàttan gi, tey ñaan nag mu dolli ko. Di nuyu imaamu dëkk bi di ko ziyaare bu wér, waaye di nuyu tamit chef de quartier bi, di nuyu suñu kilifa di suñu waajur ki nga xamante ne si macha allahu taala daanaka suñu ñëw fii seen loxo la ko Yàlla jaarale, muy suñu nijaay Aatu Maane Fall, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk suturaam, Yàlla guddal fanam bu baax, ak soxnaam su baax si nga xam ni moo def yitte bii ba macha allah ñu mën fee teew tey, di soxna Aminta, moom itam Yàlla Yàlla guddal fanam lool te Yàlla barke defal ko lépp lu mu bëgg. Di nuyu jigéenu àjjana yi toog yépp, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal seen hôtesse yi ngeen def ni Yàlla ngeen ko nduróole ca àjjana ci barke weeru koor gi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yii ci weeru koor rek la nekk, bu dul weeru koor nekkul ci beneen weer bu dul weeru koor. Ñu ne ko ban ak ban, mu ni nawmu saa'imi ibadatun wa sumtuhu tasbixun wa amaluhu mudaifun wa daa'uhu mustajabun wa zanbuhu maghfurun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor képp ku ci tëdd di nelaw, malaaka yi dañ lay tiim di la bindal tiyaaba kuy jaamu Yàlla ba koro ngay yeewu. Xanaa loolu neex na. Beneen weer boo tëdd di nelaw kenn du la bindal dara, waaye weeru koor nga tëdd di nelaw ñu lay bindal tiyaaba kuy julli kuy jaamu Yàlla ba koro ngay yeewu. Kon bu nelaw yàggee yaakaar naa di nga bëri tiyaaba lool. Moo tax mbokk bi wax ko sànq léegi, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni ñaar ñi yéem nañu ma, ñu ne ko kan ak kan la. Maa ngi ñëw ci thème bi léegi, thème bi dëkkandoo la. Mu ne ñaar ñi yéem nañu ma, ñu ne ko kan ak kan la. Mu ne ko ki nga xam ni fekkee na weeru koor ñëw ba weeru koor gi jàll te liggéeyul ci biir weer bi la ko yóbbu aljana, nee na kooku yéem na ma, ñàkk na sens. Kon nañu profité ba balaay koor gi di jeex ñu liggéey fi lu ñu mën a yóbbu aljana. Ak ki nga xam ni fekk na ñaari way juram di dund ba ñaari way juram génn àdduna te jéemuta am seen ngërëm, yéen tamit nee na kooku perte na sens bu rëy rëy rëy, ndax àjjana yaa ngi ko mën a am say way jur, aljannatu taxta aqdaami ummuhati. Moo tax woor ba pare di lido ak yi def yeneen am na lu ko ëpp solo. Lii du temps bi ngay toog di lido kenn doo si bindal tiyaaba, te boo tëddee ne la ñu lay bindal tiyaaba ko da ngay yeewu. Kon loolu am na solo, ñu bàyyi ci xel. Naw mu saa'imin ibadatun, Sayyidina Muhammad moo ko wax. Mu ni wa sumtuhu tasbiixun, toog bii ngeen toog nii rek noppi waxoo leen, salla alayhi laaw nee na malaaka yi ñu ngi leen bindal tiyaaba kuy sàbbal Yàlla, ku naan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ngëneel la ca nekk rek, nee na nopp bi ngay noppi rek ci weeru koor dañ lay bindal tiyaaba jooju ba korog ngay wax. Nee na wa amaluhu mudaifun, la ngay jëf dañu koy ful.
Beneen weer bu dul weeru koor boo jullee amaana nga am 100 wala 200, waaye weeru koor nag dañ koy yokk ba 1000 ba 2000, ndax fu la Yàlla kenn xamul nu mu toll. Yàlla fu la ndem kenn xamul nu mu toll, ndax lu mu yor du jeex. Kanzun laa yafnaa. Mu ni wa daahu mustajabun. Salla alayhi law nee na weeru koor, beneen weer bu dul weeru koor mën ngaa ñaan Yàlla nang ko wala mu bañ koo nangu, wala mu won la ko fii ci àdduna, wala mu bàyyi ba àllaaxira mu won la ko. Waaye nee na weeru koor nag daahu mustajabun, yow mi woor loo ñaan Yàlla da la koy defal. Moo tax seen nduróole Yàlla ngeen ko nduróole ci aljana bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ronu tànt bi rek Yàlla na aljana doon sa kër, te Yàlla na Yàlla guddal sa fan lool sax nga dund ba doyal bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Mu waxaat ci benn xadis moom sallallahu alayhi laahu balaa ñu dugg ci tembe, mu ni fa wallahi wala fa wallazi nafsi bi yadihi la xalaqu famu saimin atyabu inda Allahi min riqi miskin. Salla alayhi laahu nee na giñ naa ci buur bi nga xam ne sama bakkan man Muhammad ci loxoom la ne, te mooy Yàlla. Ñu ne ko lan ngay giñ? Mu ne xet gi bàyyi ko ci gémmiñ ku woor moo gënal Yàlla parfum misk. Looloo tax lu mu ñaan Yàlla defal ko. Waaw, kon ñu bàyyi xel ci loolu baax, ay ngëneel ak ay yiw yu bëree bëri bëri ma nga ca biir weer wi. Te bokk na ci ngëneel yu màgg mooy fexe ba donte benn tàndarma la sax nga jox ko nit mu dogoo ko rek, la ca nekk daanaka àjjana mën na caa taxaw. Kon ñu profité ci bu baax a baax, la waxkat ba wax rek, fa baadiru bil a'mali salihati. Lu baax am na solo lool, waaye ñu profité ko ci weer wi nga xamante ne si weer wu màgg la. La tax mu nekk weer wu màgg nag mooy Yàlla da caa wàccee loo xam ni moo gën a màgg ci téere yépp, muy alquranul karim bi nga xam ni moom la fi sëñ bi doon jàng léegi. Ah, di Omar Seck di ñaan suñu borom barke alquran Yàlla na wàcc kawam. Di nuyu ñoom ñëpp ñu àndanteel ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla ñu ko yàgg ànd bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam ba àjjana. Di nuyu képp ko fi teew. Su ko defee rek dañuy dugg ci thème bi. Ñoo ngi ñu jox thème ci xaqu jaari, mooy àqu dëkkandoo. Mu nekk thème boo xam ni bàyyiwul dara, bàyyiwul benn ruq-ruqaan. Waxtaanee dëkkandoo nag mooy waxtaanee diggante baay ak doom, mooy waxtaanee diggante jëkkër ak soxnaam, mooy waxtaan diggante ku dëkk ak ka mu dëkkaale. Bàyyiwul dara. Mooy waxtaanee diggante jullit ak moroomu jullitam, ba ci ki nga dëkkal te nekkul jullit sax, lan moo la war ci moom, insha allahu taala. Loolu moo nekk thème bi bu ñu ko waxtu bi mayee. Mu ne aljaaru, lan mooy dëkkandoo? Dëkkandoo bu ñu ko waxee mooy man yaskunu xurba daarika. Loolu lañ ca xam, mooy ki nga xam ni moo dëkk ak yow, kooku sa dëkkandoo la. Waaye nag mu nekk loo xam ne lu yaatu la, comme nuñ ko limee ni sànq léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ni arbauna jaaran, arbauna daaran jaaruka, foofu rek la yem, ni rawaahu Abu Daawuda. Waaye ka ñuy wax al imam Az-Zuhri moom moo ko leeral ba mu leer. Mu ne yaani arbaina an yaminihi wa arbaina an yasaarihi wa arbaina an xalfihi wa arbaina bayna yadayka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni 40 kër ñooy sa dëkkandoo rek yam ca. Moo tax xadis yu mel noonu ak Alxuraanu Kariim dafa laaj dégg-dégg. Kon da ngay jàpp ne 40 kër yooyu fan la, ban côté la ñuy nekkee, ñoom ñoo war a nekk sa dëkkandoo. Imam Zuhri daal di koy leeral ni 40 kër sa côté ndeyjoor, sa côté ndeyjoor 40 kër yi ci nekk yépp say dëkkandoo lañu. Boo wàññee tamit sa côté càmmoñ 40 kër say dëkkandoo lañu. Sa kanam yi tamit 40 kër say dëkkandoo lañu. Waaye sa ginnaaw yi tamit 40 kër say dëkkandoo lañu. Kon ñi la wër ñëpp say dëkkandoo lañu. Ñooñu nga dëkkal nag, lan moo la war ci ñoom? Loolu mooy waxtaan bi tey. Ak lan moo la warul ci ñoom? Ñu tijjee ko waxi suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ci suuratu Nisaa yi, baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa'budu llaha wala tusriku bihi shay'an, waaye nag wa bil walidayni ihsanan wa bi zil qurba wal yatama wal masakini wa jaari zil qurba wa jaari zil junbi wa saaxibi bil junbi wa ibni sabil wa ma malakat aymanuhum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtalan faxuura. Suuratu Nisaa yi, sadaqallahu alazim. Lan la Yàlla wax ci aaya boobu? Suñu borom subhanahu wa taala mu ngi ñuy xamal ci aaya bi ni wa'budu llaaha, na ngeen jaamu Yàlla. Wa'budu, na ngeen àndandoo jaamu Allahu Yàlla. Ndax jaam moom amul kenn ku ñu koy def ku dul Yàlla, moom rek mooy ki yeyoo jaamu.
Keneen koo jaamu ku dul moom, bu yowmal qiyaama mu rëq sa ndigg. Yàlla rek la ñuy jaamu. Moo tax mu ni wa'budullah, jaamu leen ma man Yàlla, waaye nag wala tusriku bihi shay'an, bu leen ma tëkkalee kenn. Suñu borom nee na jaamu leen ma te bu leen ma tëkkalee kenn. Te lu jara am solo, lu am lu jara bàyyi xel la, te loolu rek daanaka doy na tem. Jaamu leen ma te bu leen ma tëkkalee kenn mooy lan? Nga xam kan mooy Yàlla, xam lan la Yàlla moom ak lan la keneen moom. Sénégal nag dañuy jaawale ay cër. Léeg-léeg nga gis fi ku jël cëru Yàlla jox ko sëriñ, jox ko sëriñam. Loolu lu jar a bàyyi xel la, te bokkaale gënu kóore. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bokkaale ñaar la: sirkul asgar wa sirkul akbar. Sirkul akbar yuxriju saaxibo min al islam. Nee na bokkaale bu mag day tax nit ki moom génn diine islam. Bëri na ñoo xam ne ñu ngay jullee ka woor di jaamu Yàlla, def ay azkar, te loolu Yàlla yitti buggu ca dara, nanguwu ca dara. Lan moo tax? Mooy lan? Génn na leen ci diine ji bu yàgg a yàgg yàgg. Lu tax? Mooy leen def nañ, dañoo bokkaale Yàlla. Mooy dañoo jël cër woo xam ne Yàllaa ko moom, ñu jox ko mbindeef. Te ku jël lu Yàlla moom nga jox ko mbindeef, bokkaale nga. Te sirku boobu sirkul akbar la. Te inna Allaha laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Kon lu jar a bàyyi xel la. Mooy lan? Nañu xàmmee li Yàlla moom ak suñu kilifa yi lan lañu moom. Buñ ko xamee rek jàmm am, waaye fekk xamuñu ko, ñu ngi koy jaawale rek, Yàlla danañu xañ jàmm ja ñu bëgg. Moo xam suñuy dëkkandoo la, moo xam suñu biir nekkin la. Faaw ñu xam fu ñuy teg Yàlla ak fu ñuy teg ñi nga xamante ne si ñoom la Yàlla indi te jox leen cër, ñu war leen a topp, ñu wan ñu yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wala tusriku bi shay'an, Yàlla nee na jaamu leen ma, waaye bu leen ma tëkkale kenn, ndax walam yakun lahu kufuwan ahad. Aw ma ndendale, aw ma kuñ may tëkkale, aw ma ku ma nduróo leen. Fi ma nekk man kase la, saisi man kase maa ca toog keneen. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaye lan la ca teg? Waaye mu ni wa bil walidayni ihsaanan. Boo noppee ci jaamu ma ba noppi nag, te bañ maa bokkaale dara nag, kaay bul génn gum kër gi. Ñu ni ko nan ngay def? Mu ni wa bil walidayni, toppal sa ñaari wayjur, ihsaanan, loo mën ci njëkk ak teraanga defal leen ko balaa ngaa génn kër gi dem fenn. Yëgoo ni keneen koo mënta topp ak lu mu foor foor ci Yàlla, donte ab wëli yu la ba sës rëkk ci Yàlla, nga topp ko di ko raamal, di ko sujjóotal, jox ko cër wu rëy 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 rëy, te cër woowu nga ko jox wala loolu nga koy defal, doo ko defal say waajur, boo dee safara nga jëm. Ñu nag duñ fi wax suñu waxu bopp, lépp luñ fi wax rek waxi suñu borom subhaanahu wa taala. Ñaar fas yéene ko génne, xaalaahu ak xaal rasul. Xëy na bu amee li ci rax kay xaala mag ñi lay doon, te mag ñi seen wax ci biir Alxuraan la nekk. Moo tax balaa ngaa topp kenn, balaa ngaa màggal kenn, balaa ngaa joxe teraanga ak di mën a joxe cër yëpp, na nga ko njëkk say waajur. Wa bil waalidayni ihsaanan. Ndax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aljannatu lan la ca teg? Taxta aqdaami ummuhaati, waxul taxta aqdaami suyuuqi.
Baax a baax a baax, moom mi nga xam ne moo ñu may ba ñu fekke weer wii, ñu mën di koy woor, ñu santaat ci suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw, fekke wuñu ko ren, waaye ñun suñu borom may nañu fekke ko ren. Ñu ñaanaat suñu borom aussi fekkaat ko ay ati at ci kanam. Gannaaw bu nga xamee ne sant nañ kilifa yi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, di santaat aussi suñu soxna yu baax yi nga xam ne ñoo organiser bés bii. Ma yaakaar ne moo nekk seen première édition ci li ma gis ci programme bi. Thème bi nekk lan? Ak dëkkandoo. Mu nekk loo xam ne lu am na solo lool ci suñu jamono ji ñu toll nii, parce que ñun suñu rëcc rëcc yi ñu def yëpp, soo ko seetee mu ngi jublu ci ak dëkkandoo. Mu nekk loo xam ne thème bi xam fan ngeen ko jëlee, waaye thème bu am solo la. Fii ñu taxaw nii nag di wax ak mbooloo mi, ñu ngi koy wax ci taxawaayu imam Kébé mii nekk suñu gannaaw, nga xam ne alors moom la ñu def parrain d'honneur ci bés bi. Mu nekk loo xam ne aussi neex na waa jumaa ji, neex na waa koñ bi, parce que su leen sañoon mëneen ngeen ko jox keneen tuddee ko ko, waaye ngeen tànn imam Kébé jox ko ko. Moom itamit deful dara lu dul àndam waa jàkka ji ñëw teye si mbooloo mi. Ñii ngeen di gis nii mooy ñi nga xam ne ñoo ngeen ko jàkka ASECNA bi. Kon su ko defee ngeen xame ko noonu. Ñun nag suñu wax du ci gaaw a sori, parce que am na nañoo ay imam, suñu noppee ñoom aussi am na ay wàllu boo xam ne ñoom ñoo ko ci war a wax. Waaye dañ leen di wax rek ne la imam Kébé kontaan na ci li ngeen ko jox.
Te waa jàkka ji aussi kontaan nañ ci bu baax a baax. Ñuy ñaan suñu borom Yàlla ñu ko yàgg a teewe. Ah, li ngeen moon ren jii, déwén Yàlla ngeen moon lu ko ëpp. Ah, ngeen yàgg di koy def. Ah, mu fekk fii ñëpp, wàññil ñu suñuy baakaar, nangul ñu suñu koor, may ñu muy gu rafet. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Ah, léegi nag ma bëggoon a jox kaddu gi suñu benn imam ci imam yi jumaa ji, muy Serigne Wahab Ndaw bee ngeen di gis nii, mu sànni ci ay kaddu tuuti rek, ah, wax ci bés bi, parce que ñoom comme moom la seen sunu moom la leen jaglee, il faut que mu jël ci kaddu.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillah. Ya himmati cheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaati fi binazratin taati lana bi zafari. Ixwani fi lllahi wal axwat, uhanni'ukum bi tahiyati alislam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Qala taala: ya ayuha alladina amanu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqu llahu alladina tashaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ngeen baal ma ak olof bi leerul, waaye dinaa ci cof tuuti. Maa ngi nuyu mboolem jigéen yi fi teew ak góor yi fi teew. Maa ngi nuyu sama mbokk imam bi ñu invité, mooy ki yore kaddu jotaay bi tey. Maa ngi nuyu sunu délégation imam bi ak sama xarit, sama mbokk bi ma taxawloo fii. Sunu borom dafa ne: e yéen jullit yi, e yéen nit ñi, ragal leen Yàlla, ragal leen seen borom bi yar seeni ruu, ragal leen seen borom bi yar seeni bakkan. Rabbu ñu koy firee borom, waaye ki yaraakoon la, ki yar bakkan bi ba bakkan bi du mun a def loo xam ne lu lay indil problème ëllëg ci sa biir kabru. Ki yar bakkan bi ba bakkan bi du la indil problème ëllëg sa diggante ak sa mbokk dëkkandoo, pour ngeen bañ a xiirante ak ŋaayante. Ki yar bakkan bi ëllëg, incha allahu rabbi, foo leen gisee ngeen mun a saafuwante. Son borom nee na ragal leen kooku. Xalaqakum min nafsin wahida, ki leen bind ci benn bakkan. Ban bakkan? Ba maam Aadama, waaye bal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte moom moo wax ne xalaqa nii min nuuri rabbi wa xalaqa kulli cheyin min nuuri. Yàlla bind na ma ci leeram, waaye bind na lépp ci samay leer. Moo tax ñu ne ci maam Aadama la, waaye bal maam Aadama sax Yàlla da koo bind ngir seydi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma nag, andi naa aaya bi, waaye tamuma wax ci mbooloo, mënuma wax ci mbooloo. Fi mu nekk nii sax daf ma jëlee kaw. Léegi suñu borom wax na loolu, mu ne ngeen wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mu bind ci moom dëkkandoo am mooy Hawa. Hawa i nag mooy kaawteef. Kaawteef mooy lan? Ci takkusaan, ci takkusaan, diggante takkusaan ak timis la maam Aadama foroon nelaw tuuti. Bu mu foree nelaw ci foofu la Yàlla bind Hawa ci faaram, ci faaram mbaggam, faar mbaggam càmmoñ, ci càmmoñam. Ngeen baal ma, olof bi leerul, waaye ci càmmoñam ci suuf la ko bind, ci faar bi. Moo tax jigéen ak góor, góor dafa war a doon dafa war a kii koo xam ne kii yërëm jigéen ba faw. Góor warul nekk ci jigéenam di ko toroxal wala mu di ko def yenn yoo xam ne yu baaxut, ndaxte yërëmaakoon la ci moom, ndaxte ci moom lañ ko jëlee. Dëkkandoo nag ci foofu lañ war a njëkkee, ci sa diggante ak sa borom kër foofu la war a njëkkee, sa diggante ak sa jabar foofu la war a njëkkee, foofu la dëkkandoo njëkk, dëkkandoo foofu la, ndaxte ñoom ñooy jiiraan akkan, ñoom ñooy dëkkandoo fu ne bu baax a baax, ndaxte seen dëkkandoo bi Yàllaa ko njëkk a tudd, Yàlla njëkk a tudd seen dëkkaale bi, Yàlla njëkk a tudd loolu. Mais ndaxte ñoom seen dëkkandoo bi bu rafetul, benn dëkkandoo du rafet, ndaxte ñoom ñooy société. Société bu ñu am nag, boobu société moom mooy société àdduna bi, ndaxte su dul ñoom, bu dul ñoom ñaar, dara du defaru, ndaxte seen diggante bu rafetul du ñu am doom yu baax. Seen diggante bu rafetul du ñu am doom bu baax. Foofu nag la war a njëkkee. Bu fekkee ne boobu demee, bu foofu demee ba pare, jigéen ji nag jëkk diggantam ak mbokk dëkkandoo am. Xam ngeen ne jigéen moo war a defar population, jigéen moo koy defar, du keneen. Ndaxte sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee di wax zammiluuni dassiruuni, fo boobu temps jigéen moo ko récupéré. Bu doon keneen du dem, jigéen moo ko récupéré. Zammiluuni dassiruuni, bu mu génnee ci xunt bi di ñëw, sangaleen ma, sangaleen ma, jigéen moo ko récupéré. Waaye dafa tiitoon, waaye jigéen gi lu mu ko wax, xanaa du yow yaaye koo xam ne yërëmaa koon jigéen yi, xanaa du yow yaaye yërëmaa koon jirim yi, xanaa du yow yaaye koo xam ne ku bugg nu mu tudd gan yi, sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma ak, comme que ñun dañoo ñëw ci woon cof cof ci tuuti rek, ñu jox suñu mbokk jaaw mu eggale ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baal ma ak, nekkuma ku mun a wax nag.
Soxna Marème Mbodj moom Alaaji Kabiru Mbodj, nga xam ni baayam lu ne def na ko diggante ñetti Pikine yi wala ñeenti Pikine yi, nekkoon fii ancien maire, daan dimbali jullit ñi ci ñaqam, ci wërsëgam. Doomam soxna Marème Mbodj mi ngi nii toog di jëwriñ ci kër sëñ Abdou Aziz Abo. Waaye soxna Jatu ànd ak soxna Fat Silla dem ba ca moom ma yóbbu leen. Nu naw aw doxinam, naw liggéeyam, waaye naw ni mu jàppee sëriñ bi, yëgal ko bis bi, boole ko ci ñi nga xam ne bi ñoom lañ darajaal bis bi, mu ànd ak une très forte délégation ànd ak ñoom. Xam naa dañ ma jox kayit gi, waaye sëñ Abdou Aziz Abo yabal na fi jawriñam ki nga xam ni biir réew ak bitim réew moo ko fi nekkal gannaaw rakkam sëriñ Xaadim Mbakke, muy sëriñ Malick Ndiaye mii toog. Fédération bi lëkkale daayiraam yi nekk biir réew ak bitim réew, sëñ Malick Ndiaye mii la ko sëriñ bi jël teg ko ci seen loxo, moom la fi sëñ Abdou Aziz Abo yabal. Ak sëriñ Moustapha Guèye, kii ay maamam wala ay waajuram bokk nañ ci ñi moom yëmbal. Su ma waxee Alaaji Mor Marim Diop wala Alaaji Abdoulaye Diop mbër, ñoom ñoo ko meññ. Tey jii wax nañ ni bu yaayam doonoon góor mooy doon chef de village yëmbal. Kon kilifa teew na ci barab bi, Moustapha Guèye Jawartu, ci délégation sëñ Abdou Aziz Abo. Alaaji Seex Mbuub mii, 50 daayira yi nekk yëmbal, bés bi gën a màgg ci yëmbal muy bisub xasaayit, mu lëkkale ay daayira ba mu toll li mu 50, sëriñ bi jël ko teg ko ca kanamu mbooloo ma, tuddee leen Miftaahul Muna, boole na ko ci délégation, moo leen jiite, mi ngi nii. Ak man seen dongo bi nga xam ne boobu ba léegi maa leen yoraloon micro bi ak animation bi. Kon bu ñu àggee ci kaddu sëñ Abdou Aziz, sëñ soxna Marème ak sëñ Malick danañ yëkkati kaddu. Waaye imaam Kande nga wax Balde, fi ñu la fekkoon dagguñu la, dañ doon dugal délégation bi. Imaam noo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral sa cër. Dañ lay jox nga àggali, boo noppee nu wéyal kaddu gi. Oustaz, noo ngi jéggalu tuuti rek.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحييكم تحية الإسلام، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu ñu leen nuyee, di leen sant, di leen gërëm, di wax ci kàddu Imaam Kebe. Bu loolu weesoo, dañuy sant ay kàddu tuuti rek ndax ay xale lañu.
Asabiyu sabiyan walaw kaana nabiyan. Xale xale rek la mun a doon, donte ne yenente bi la, waaye xale rek nga mun a doon. Ñu ngi jéggalu di yëkkati kaddu ci jotaay boo xamante ne sunuy papa rek ñoo fi nekk, ak sunuy yaay, ak sunuy mag, ak sunuy nijaay. Ñu ngi jéggalu bu baax. Ma di nuyu sama xarit bi Joob, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mbokku jigéen yi, di leen jaajëfal, ndax fii sunu kaddu du fi bori, ndax dafa am yeneen yite yu ñuy dox. Comme ni ko sama waay bi waxee sànq, keroog sunu gàmmu bi fële moo ko doon animé fële ci Sébikotane, moo ñu doon animé foofu gàmmu bi fële ci Sébikotane. Waaw, xamee naa la bu baax, yaa ñu doon animé foofu gàmmu bi. Kon dañuy tënk kaddu yi rek di jaajëfal imam. Ñu ngi wax ci kaddu imam ak sunu papa Sarr. Wax ji du mun a gudd daal, xale moom xale rek la mun a doon. Di leen wax jaajëfal, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu leen di ñaanal weer ak weerle, Yàlla nangul leen sunu jaamu Yàlla. Koor gi ñu dugg si nii, Yàlla may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamina. Yàlla nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, Yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar, sunu bépp rëcc rëcc Yàlla ñu ci Yàlla dëggal. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da. Imam mooy wax mu ne jigéen mu ñu mus ñoo des ci ginnaaw ci islam.
Dakala mi nani benn waaji ne haala ɗum jooni.
Mu ne sànq dégg na benn waay mu ngi koy wax.
Rewɓe meeɗino yaade Nelaaɗo sallah sallam.
Mu ne ay jigéen mus nañ dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ɓe mbi.
Ñu wax ne.
Ko worɓe tan kaalete.
Ñun ay jigéen rek, ay góor rek la ñuy wax ci islam.
Qur'aanul Karim o fof ko worɓe tan kaala.
Mu ne alxuraan bi yëpp góor rek lañ ciy waxtaan.
Mate rewɓe ngala gueɗal e islam?
Ndax jigéen ñi amuñu cër ci lislaam?
Allah wi innal muminina.
Yàlla ne innamal muminuuna.
Wal muslimina.
Wal muslimina.
Wal muslimaati.
Wal muslimaati.
Haala aaya o haalu.
Wal muminaati wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati. Ba fi aaya bi yem.
Continue joof, continue joof.
Wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina was saa'imaati wal xaafizina furujahum wal xaafizaati wa zaakirina Allaha kasiiran wa zaakiraati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziima. Sadaqa Allahu al-azim.
Min nganndi rewɓe ne jogii walla islam de.
Ñu ne ay jigéen am nañu cër ci lislaam, cër bu baax.
Allah kadi haali aayeeje goɗɗe.
Yàlla wax ñu ci yeneen aaya, ba tuddee la leen saar sax.
Ɗo haali debbo fof o haala gorko.
Fu mu wax góor mu teg ci jigéen.
Moƴƴere kala gorko waawi dañde.
Mbaax bu góor am.
Debbo no waawi dañde ɗum.
Jigéen mën na kaa am.
Alhamdulillahi rabbil.
Mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, kàddu yi du gudd.
Sadaqallahul azim.
Mu ne sadaqallahul azim, comme ni ko imaam wax rek.
En beltima.
Mu ne kontaan nañ bu baax ci ni ngeen ñu parane ci bis bi.
Baax baax, kadi en njii jonde.
Mu ne gis nañu toogaay bi.
Conférence o woni conférence sunna.
Mu ne conférence bi kon nekk na conférence sunna.
Sabu worɓe keedi bannge.
Mu ne góor yi nekk nañu côté.
Rewɓe keedi bannge.
Jigéen yi nekk benn côté.
Ɗum woni conférence sunna.
Mu ne loolu mooy conférence sunna.
Allah wi.
Mu ne Yàlla nee na.
Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi.
Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax.
Ngoɗɗondire.
Mu ne na ngeen soriante ci góor yi ak jigéen yi.
Poofaali rewɓe. Poofaali rewɓe.
Mu ne nooy jigéen yi.
Ak poofaali rewɓe.
Ak nooy ñi góor ñi.
Ngoɗɗondire ɗum.
Nañu soriante, nañu soriante.
Jonde so jooɗaama.
Mu ne bu ñu toogee.
Waɗaama noon.
Bu ñu defee noonu.
Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam.
Yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan jooni min njaafo, yo ɓe njaafo.
Mu ne na ngeen ñu jéggal, na ngeen ñu jéggal bu baax.
En jogii programme.
Dañoo am yeneen programme yi ñu war a dox.
4 heures.
Mu ne 4 heures.
Jooni maanaam yo ɓe njaafo en.
Mu ne dañoo war a dem, ngeen jéggal ñu bu baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërëjëf. Bismillah.
Muhammadin wa sallama tasliman. Bismillahi. Barkeb Cheikh Bara Mouhamadou Lamine, barkeb Cheikh Abou Madiana, barkeb Cheikh Abdou Aziz Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ay ndigalam gën a ñor te gën noo yomb. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ngën jaamat ci jaam ni li mu làmboo lépp ci aw yiw ak i xéewale ki ngëneel. Noo ngi leen di ziar tam ngën jaa di ziar, di balwaq tey balaq. Xam naa loolu itam day ndigal ci nun, bàyyi koon sunu kilifa gi nga xam ni moom lañ fi teewal, muy Cheikh Abdou Aziz Mbacké mu Cheikh Abou Madiana Mbacké, ak mbokk yi nga xam ni ñoom la ma booleel nu ànd ñëw fii, fekk fi kenn ci sunu jëwriñ yu jigéen yi nu féete Touba Pikine ak la ko wër, di soxna Marème Mbodj, ak mbokki soppe yooyu mu àndal yépp. Nuyoo bi it ñu ciy jiital ki Yàlla jiital ci jataay bi ba ka ca mujj, Di leen ko boole mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, wëllëre yam gi jàmm, bàyyiwulu kenn. Di ñaan suñu nuyoo bokk lu fekk ci wér goo xam ne daana ko mën a taxaw suñu lislaam ba mu rafet, nu sàmmee ko sunu taalu ba mu ñoŋ. Ñaan Yàlla mën a dimbali jaam, Yàlla nan dolli ndimbal ba kenn ku ci nekk la dig bëggam sama borom fekk ko ca defal ko la mu bëgg te dàqal ko li mu ragal. Di wax ni soxna su tedd soos yi, soxna Jatu Gay, noo ngi lay ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi ak jullit yi nu ko bokkal yépp. Di leen ci siyaare bu baax te di leen ci ñaanal Yàlla li mu nu ci dig Yàlla na nu ko man ba jëfe ko, ba li mu nu ci dig ci wiiw nu mën caa jot te mu jéggal nu li ci di rëcc rëcc. Di la ndokkeel itam ci bis bu tedd bii nga xam ni moom nga woote, te mel ni Ndakaaru am na lu mu baaxoo loo xam ni xëy na gënoon nañ ko caa miin, muy ko toll fii ngeen toll, xëy na lee daana woote yeneen yu bokkul ak lii ngeen toll tey te di ko woote. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax te leen ci gërëm, ndax lu dul woote bii rek woote bii moo ko gën. Kon di la jotul nuyoo kooki nu bokk di sunu sëriñ ba di Cheikh Abdou Aziz Mbacké ak njabootu Touba gépp, ndax xam naa diggante yu mu ko fekk ca dëkk bu tedd boobee te mu séq kook mbokk yooye mu séqal jumaa ja. Xew-xew yu bari ñu di ko def ñoom itam comme nii. Mel na ni nag loola dafay diis ci moom de, moom day dana di xëccu ba tàyyi ci ñu mel ni yéen ñii, waaye nag lu mel noonu dana diis mu bàyyi leen fa ak xew-xew yooyu di dikk. Looloo tax mu ne woon day seet fii ñi nga xam ne jàpp na ni sës nañ ci moom te am na ci ñoom yaakaar, su ko defee du nu ko mën a wuutu waaye nu teewal ko rek joxe ngàntam. Kon loolu moo doon sunuy tànk, kon ngànt loolu rek moo ko téye. Waaye nag dama leen di wax ni ngàntam lu mu mën a doon moo gën ak teewam. Am na fu ma ko tegit nag, ndax ngànt loo xam ni teel na koo jóg ba jëm si ci ñu mel nii, surtout ñi féete sow, nanu xam ni fa mu lu féete foofee dina ko defal ak la mu jàpp dana gën ñaari yoon lii nu nekk. Loolu doo ngay mën a tax ñaari ngàntam di am, waaye bu dul loolu ñaari li cëpp dana di forcer ngànt yi. Def na ko ba tàyyi, xam naa mel na ni waxtu wii nu weer wii nu ne mel na ni diggante Touba rek lay def ak waaw diggante Touba ak Dakar rek mel na ni toogul benn yoon. Xam naa barki dem bi mu demee nag fekk fa yooyee la mënta romb rek, waaye koy ni mu daan defal ñëpp rek la lay defal. Waaye nag nee na fi mu la waroon a féete dana ko def ci jëmm yooyu nga xam ni moom la yónni woon, ba lépp loo xam ni xëy na boo leen gisoon man, boo ko gisoon man koo am, boo nu gisee da nga am genn wàll ga. Kon nee na na sam xel dal, na sa jot rafet, tey yoon yëmut ci wenn. Xëy na lee bu nu ko delloo fekk déwén kenn bañ a manqué, Yàlla mën naa dimbali mu teewal boppam mottali. Kon ngànt loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ko téye. Ni sëñ Maguette mi waxee léegi rek du jar lu ci dellu, ndax mel na ni sëñ Moustapha mii mel na ni doomi dëkk bi la. Xam naa way juróom bu fekkoonte ni du woon jigéen, mel na ni mooy moom dëkk bi tey jii. Sëriñ Seex mi it noonu mu ko waxee, mel na ni am na njaboot gu bari goo xam ni moo leen taxawu ci yoon wii nu ne di tariixa murit. Mel na ni itam ñun ñii nag xam naa ndongo la lu ne ca kër ga ba yàgg fa lool, xam naa fa la nu defee ngóor si ba defee fi góor gi, mosunoo génn kër ga. Xam naa looloo tax nag ñaare gannaaw noo gën a miin mbokk yi fii ci yëmbal, bu ko defee bu leen di yónni ni ma demal wan leen yoon wa, ndongo yi di ma yónni ci sëriñ bi, sëriñ bi di ma yónni waat ci ndongo yi. Kon looloy sunu wàcc waaye di sunu taxawaay. Jàngkat bi nag moom dafa yaanu ko gën a xam, ndax defe naa fi la nu ko fekk te am na lu ngeen séq ba tax koo ñëw. Kon mel na ni xam naa soxna Marème yaak mbokki soppe yi nu fi bokk dajel ak dawaamu sukri mboolem Touba Pikine ak li ko wër, fédération Sirul Maxsuun bi nga xam ne moom la ñu bokk ci turu Sëriñ Seexuna bu Seex Abou Madiana Mbakke, ñoo ngi leen di jaajëfal te leen massawu ci coono yi, ndax xam nañ ni jamono xaw naa xat, yitte yi bari na, waaye nag murit moom moo toll foo xam ni mel na ni moom defe naa jamono ji murit rek la wàccal, ndax ku moomul sa bopp dañ laa moom. Mel na ni kon yow boo demee ba teggeetuñ la loxo ci di la def loo, loolu cant la, ngërëm la. Kon noo ngi sant ñëpp, noo ngi ñaanal ñëpp, tey sàkku ñaan ci ñëpp, Yàlla na Yàlla boole nangul te gërëmal lu lépp ci kàddu yi nag da ngeen xam ne ci noonu la, noo koy tuub te di ko jéggal. Lu ci des ci la ñu waroon àgg te àggunu ci, noo koy tuub te di ko jéggalu. Ngeen baal naa ko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taala wa barakaatu. Bi ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi yaatu wasalaam, ñi ngi sant Serigne Touba, di sant di ñaanal Yàlla suñu xalifatul am sëñ Mountakha Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko.
Di ñaanal Yàlla Maam Modou Mbenn Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ñaanal Yàlla suñu bunt ci Serigne Touba Cheikh Abdou Aziz Abo Madiana Ibnu Serigne Abo Ibnu Sëñ Baara, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ñu bég lool di ziar bu baax. Ñun sax amatuñu woon kàddu ndax suñu jëwriñ wax na ba pare, muy Malick Ndiaye. Ñu ngi lay santaat di la joxaat sa wàccuwaay bu baax Ndiaye. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, wéral la, yàggal la fi ci kanamu njaboot ji ci barke Sëñ Baara ak Alaaji Cheikh Thioune, astafurlah, Cheikh Mbuub, maa ngi lay ziar bu baax, kooku sama càmmiñ la, ak Moustapha Guèye. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, yéenay suñu jëwriñ, moom moo ñu dalaloon ci kër Serigne Touba. Ñu ngi ziar bu baax Maguette Samb ak ñi ma àndal, samay rakk Marine Si ak Penda Seck. Ñu ngi ziar ñëpp. Benn wax ji moom gàtt na, waaye benn taraanga rek lañ leen di indil ko. Comme quoi bi ñuy ñëw waroon naa ànd ak sama benn rakk sax, mooy directeur entrepreneuriat, muy Ablaye Seck, mais dafa am léegi dëj bi ñuy ñëw ñu gàttangu ko. Mais nee na su ma ñëwee naa ko wax ñoom jatu am ngeen benn financement bu mu leen jox, incha Allah. Moom laa leen doon yëgal. Boo leen paree bu ñu yeggee ngeen pare seen këyit, moom am na financement bu mu leen may muy jatu. Waaw, Ablaye Seck moo ak moom a waroon a ñëwandoo, moom mooy directeur entrepreneuriat, nee na may na leen benn financement bu soobee Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Wala yakun bil
Sëriñ Bamba nee na lam yaxfa indal mu'minin ki xiba yaa umma xayril muhsinin.
kawnu
Sëriñ Fallu Mbàkke hadiyatu xusi bila
radi kama tuqbila
bila indal karimin xabila Min jal.
Waaw góor.
Sëriñ Bamba Mbàkke nee na hadiyati xusi bila
radi kama tuqbila
indal karimin xabila min jal. Bamba Mbàkke ku faatu yaa fay njëkk a teew bu ñuy jullee nga di Sëriñ Bamba ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga Sëriñ Bamba ku faatu yaa fay njëkk a teew
tontu la ya. bu ñuy jullee nga di fa teew.
Mbàkke ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew. Ku sopp maam Seera Faal ku faatu yaa fay njëkk a teew maam Seera Faal ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew Ana Baay Faal yee ku faatu yaa fay njëkk a teew
bu ñuy jullee nga di fa ñu dem nga des. Bu ñuy jullee nga di fa teew.
Mbàkke ñuy rom nga ànd ak ñoom di
Waaw, ñu dem nga
ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke ku faatu yaa fay njëkk a teew bu ñuy
jullee nga di fa teew.
Ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des.
Tontu la ya.
Sëñ Bamba ku faatu yaa fay njëkk a teew
Bu ñuy jullee nga di fa teew.
Ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew ñu dem Sëñ Fallilu yaa di samsu soo daan, Sëñ Fallu yàgg nga daan um ngalam bi soo maa ngi lay siyaare.
nga des tontu la ya. Sëñ Fallu Galas Yaa di samsu soo
Mani ku sopp Sëriñ Fallu jógal taxaw njukkal galas baayu leen. Sëñ Fallu yaa di samsu soo daan, Fallu yàgg nga daan um ngalam bi soo daan maa ngi lay siyaare. Galasoo baayu been um ngalam bi soo daan. Ana soppe yi Sëñ Saaliw yaa di samsu soo daan, Fallu yàgg nga daan um ngalam bi soo daan maa ngi lay siyaare. Fallu yàgg nga daan. Ana soppe yi Sëriñ Saaliw léegi sax dañuy ay ginaar di reere maa ngi.
Njangi
Ana soppe yi Sëriñ Saaliw léegi sax dañuy joñ ñun ay ginaar di reere maa ngi. Saliyan yaa ilaahi wajziyan abadan anna Muhammadan al muxtaar fil xidami. Ana Tijaan yi, ana Tijaan yi, Maodo ne alhamdu
Muhammadana Muxtaar fil
Maodo ne na salliyan yaa ilaahi wajziyan
Salliyan yaa ilaahi wajziyan
Maodo ne anna Muhammadana tant bi def leen ni kono alhamdulillahi aza sayxu rabba bawo xayrul wujudul lazi axlaqu mawla salliyan ya ilahi wajziyan abadan.
Waaye ci diggi waxtaan wi dafa am ay autorité, ay kilifa diine yu ñëwoon, ku ci mel ni sëñ Abdou Aziz Abo borom Touba Yëmbal yabal na fi une très forte délégation. Sëriñ Malick Ndiaye jiite ko ak Cheikh Mbuub ak Moustapha Gueye Jawartu.
Waaye fekk nga fi it Marème Mbodj, doomu Alaaji Kabiru Mbodj, mi ngi nii toog. Bi mu waxtaanee ba noppi naroon a dem, ñu ne ko monsieur le maire Babacar Ndaw mi ngi ñëw, mu ne kon dinaa toog xaar ko. Xëy na déggante bi moo ëpp gisante bi, te comme yéen a bokk li ngeen bokk, mu toog xaar la ba nga ñëw mu dalal la. Noo ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, dalal jàmm. Yéen wi la suñu borom yéen nga xam ne ñim ko yenul ñàkk passeef wala ñàkk gàllaaj taxut mu ñàkk leen koo jox, waaye du am gàllaaj wala am passeef wala déedéet, day cirub suñu borom mu jox la ko. Kon nag fii nga toog xamal ni julliti Yàlla yi, jaami Yàlla yi, commune bi nga fi toogal, yàlla na Yàlla dimbali la ba nga mottali sab liggéey.
Man maa war a jéggalu. Yow defoo dara, yaa ngi organiser. Man kay maa am pour jéggalu, ndax maa ñëw fekk ngeen di organiser, yëf yi neex, yëf yi jekk, ma xaw a perturber seen protocole. Kon loolu yow doo jéggalu, mais man maay jéggalu. Ginnaaw ma jéggaloo ba pare, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen nuyu, di leen ziar, di ci jiital image mu ma fekkee ci jataay bi. Di leen nuyu bu baax ak délégué yi nekk ci secteur bi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Di wax ne kontaan naa ci fekkee seen jataay bii. Di nuyu conférencier bi Babacar Fall, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñëwal waa kër sëñ Abo yi. Jëwriñ Malick wax na ko léegi, moom moo ma yar, ci kanamam laa tuut tànke, moom moom war a dëgg, moo ma yar, moom ak suma wayjur bu jigéen la woon. Kon moo ko fekkee léegi vraiment mu nekk lu rëy ci man. Kon nag jëwriñ Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziar ak jëwriñ yi nga àndal yëpp jóge ci kër sëriñ bi, yéen ñëpp ñu ngi lay nuyu di leen ziar. Xëy na nag fekk naa foofu si samay naataangoo, ndax Moustapha Diop mii toog, wax dëgg Yàlla moom moo jiite woon liste bunt bi. Moustapha Guèye dama Diop nekkoon candidat maire, ma fekk ko fi, mu ñëwee naan ne xaw naa ko déy sax ne ko yow bu ma xawoon yaa ngi fi surtout jar may ñëw, ndax moo fi nekkee mel na ne yaa ngi fi. Kon nag Guèye maa ngi lay nuyu bu baax. Fekk naa si aussi suma frère conseiller municipal mi ngi fële toog, moom it yàgg nañu ànd di liggéey, moom bokkoon ci liste ki mi ngi ne la toog, suma rakk la, suma conseiller municipal la, mi ngi ngoog, mi ngi yëg te loxo, maa ngi koy ziar bu baax. Moom it bu fi ne nekkoon rek mën na def liggéey bi yëpp. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziar yéen ñëpp. Président maa ngi lay nuyu, président des éleveurs, maa ngi lay nuyu di la ziar, moom jot nañu gisee, ku baax la Sow, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Marème maa ngi lay nuyu ci tuyu sunu papa Kabirou. Xam nga Kabirou référence la, boo nee Kabirou Mbodj Pikine vraiment référence la, doomu Pikine yëpp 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 dañ koy sagoo. Dafa dem ba sax yeneen département yi sax dañuy iñaane di xëccoog ñun Kabirou Mbodj. Day gis ku dëkk Rufisque sax wala feneen naan man ci waa kër Kabirou Mbodj laa bokk. Kon nag loolu fierté la, référence la, nee na muy doomu ndeyam. Kon référence la. Kon bu ñëwee fekk Marème Mbodj doomu Kabirou Mbodj ci tànt bi, dañ koy jox wàccuwaayam. Yow sa waajur vraiment xuma la sax si Sénégal yëpp foo tuddee Kabirou Mbodj xam nañu ko. Kon nag yéen koy sago, kon doomam bu ñëwee fii c'est une fierté. Kontaan naa lu baax ci ndaje fii. Dégg naa aussi bi may ñëw nga dégg na maa ngi ñëw, kontaan naa ci loolu. Vraiment ñu ngi lay nuyu la jox sa wàccuwaay.
Ba noppi toppatool na leen financement bu am solo ñoom soxna yi.
Ah mais macha allah, ko dégg nga loolu, comme defal ngeen financement nag te ah Yàlla dogal na comme ni ñu ko waxee, comme bu ma yëmbal tànn ma nekk seen maire, ah kon tey ku laal ci yëmbal rek suma njaboot nga lal. Kon boo financé jigéen ñii ak yeneen i jigéen, te loolu Fatsila bi mu ñëwee sama bureau wax nañ ma ko, ak Fatsila ak Jatu wax nañ ma lu mel noonu ci li ngi leen di defal ak yeneen yu mel noonu. Kon nag dañ ciy kontaan bu baax, ndax ci li nga defal suñu njaboot ñun ko ko defal. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a yokk la, gën a taxawal la. Di wax ne Fatou kontaan naa, Jatu kontaan naa la ci fekkee si lii, ndax bi ma ko ñuy waxee laa ne le dinaa def sama kamtalaay kàttan ndax ba ñëw fekkee ko. Kon damay sant Yàlla bi ma ko fekkee, fekk fi mag ñu toog nii. Ma ciy jégalu bu baax, ndax xam nga bu fekkee conférence ñu kii wax na ko léegi, dañoo tàmbalee ndoo te fu nekk nga bëgg leen a gis, te bu ma sañoon kenn du mer, moo tax sax muy demee nii. Mais bu doon benn bii sax fii laay toog ba ñu ñaan ma ànd dem ñibbi. Nekk fu nekk bëgg naa téléphone bi ku nekk nga ma yow foo toll, bëgg naa dem fu nekk di leen salaamaaleykum. Loolu kese la, ñu ciy jéggalu, du ci man, mais xam ngeen ni yëf yi tëddee. Kon nag ñuy jéggalu bu baax. Bi may ñëw ànd naa ak sama jigéen madame Khady Gueye, qui est adjointe au maire, ñëw gunge ma, ndax moom it yéen a bokk li ngeen di def. Femme de développement la, mi ngi ci projet li mu ne ma léegi madame doomu ndeyam la, ndax ñoom ay femme de développement la ñu, elle est adjointe au maire.
Ma ànd ak suma beneen rak conseiller Assane Niang, ànd ak un membre de mon cabinet Abab Gueye, ak le chargé de la du mu ngi ne la ci ginnaaw sëñ Saliou, moom mooy gérer un peu les images. Di wax ne kontaan naa ci fekk leen fii, di ñaan Yàlla lii ngeen def ren, Yàlla na la Yàlla taxaw ba ngeen def ko ay déwén yu baree baree bari bari. Lépp loon fi ñaan mbëbët ko suñu borom, Yàlla leen dimbale ba ngeen sottal ko, ndax lii am na solo. Fekk jigéen ñi léegi vraiment dafa xew, dafa xew de, mais xew bu baax bu neex la. Foo dem fekk jigéen ñi organiser di defar seen bopp, xew na de, mais xew bu neex bu baax la. Ngeen gën ci góorgóorlu, ndax boo leen defee nii, ku ñëw ku mel ne Marème Mbodj mi wala keneen bëgg leen dimbali, xam na fi muy jaar. Te keroog bu ñëwee sama bureau loolu la ñu waxtaanee. Kon nag kontaan nañ ci nii ngeen def, gën leen a jàppoo, bokk ndey bokk baay, ànd defar seen gox, ndax seen gox yéen a ko mën a defar, kenn mënu ko defar seen bopp. Kon nag boo leen àndee bokk ndey bokk baay, lépp mi ngeen koo defar. Kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax, di leen félicité ci nii ngeen defee. Incha allah bu yi weesoo yëpp lu ñu mën a waxtaane ci lu ñu mën a àndee ba jàppalante, ba jàppal commune, ba jàpp ci li ngeen nekk, incha allah dinañ ko def. Kontaan naa la bu baax, di leen nuyu, di leen ziar. Waykat yi ñu ngi leen nuyu, di jéggalu ci ki yëkkati léegi. Kontaan nañu. Yéen moom yéenay neexal tante yi. Tante yi bu boo fa nekkuloon tante bi moom daanaka Babacar xam naa ne waxtaan wi neex na, waaye lu mu neex neex ñii bu ñu fa nekkul woon daf mel ne waxtaan wi dina des de. Ah kon ñii am nañ ci solo. Kon kontaan nañ seen teewaay, vraiment kontaan. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar vraiment, di ñaan Yàlla ñu dajawaat, gisewaat ba gën a yaatal xamee bi, ba waxtaan bi gën a yaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, fa tabarakallahu. Mu mel ni rek macha allahu taala ñu ngi kontaan bu baax ci yi nga xam ne moo fi jaar yëpp, macha allah. Jàmm moom ak pexe rek la am, waaye Yàlla moom mooy dogal. Nii la ko Yàlla dogalee, macha allahu taala. Di am contentement bu baax ci am ndax yi ñu yëkkati ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni rek kon dañuy àggale rek fa ñu nekkoon incha allahu taala. Ba waxtu bi jege si rek ñu wàccee kàddu gi delloo micro bi incha allah. Ñu ngi tolloon rek ci dëkkandoo li nga xamante ni si moo la war sa diggante ak moom. Xam naa ne dañu koy daal di kii rek incha allahu taala ndax mu mën a xaj. Mu ne alxuquuqu jaari wal wasiyati, àq yi dox sa diggante dëkkandoo ci la ñu tolloon. Ñu tolloon ci première tomb bi, ndax tomb yi bëri na lool, waaye ñuy jël yenn yi rek. Te bi ci njëkk mooy adamu aziyatihi bi xawlin aw fi'lin. Mooy ki nga xam ni sa dëkkandoo la, yéen a dëkk. Sariya nee na waroo koo lor loraange goo xam ni dafay jóge ci sa làmmiñ, waaye waroo koo lor loraange boo xam ni dafay jóge ci say jëf. Booy wax ci moom, waxal ci moom lu baax. Booy jëf, jëfal ci moom lu baax. Soo ko defee rek insha allahu taala dëkkandoo bi dëkkin bi dina mën a rafet. Waaye su dee wax ji ñaaw na rek, jëf itamit ñaaw na itamit, soobaa dëkkandoo googu pour mu mel naka sariya bëggee dina jafe lool. Kon bokk na ci liy tax dëkkandoo mën a neexoo, ànd bi mën a neex, mooy ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay jox sa morom worma ci kàddu ak ci jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuzi jaaruhu. Loolu moom lam koy wax dafa bëri. Nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla ak bis bu mujj ba, Yonent bi nee na ngalawaay bul lor sa dëkkandoo. Lor sa dëkkandoo nag dina feeñ ci làmmiñ, waaye dina feeñ itamit ci jëf. Yooyu yëpp ci lor sa dëkkandoo ci la bokk, te incha allah dinañ ci ñëw. Mu ni fa qiila ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn waa ji ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fulaanun tasuumu nahar wa taqumu layla waaye wa tuzi jaaruha. Ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waa joo xam ni dafa bëgg julli, moom bëccëg gi yëpp day julli, du faat benn waxtu, day julli rek. Waaye tamit bëccëg gi yëpp da koy woor, moom day woor rek, chaque jour day woor, day takkoog woor, di takkoog julli, di naafila guddi, di dundal guddi gi. Xam nga loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy, di woor bëccëg gi yëpp, di naafila guddi gi.
Ñu loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni waaye nag moom dafa am benn fët, mën na woor lool, mën na julli lool, waaye nag day lor dëkkandoom. Wa tuusi jaaruha, waaye moom day lor dëkkandoom ci làmmiñam ak ci jëfam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen hiya fi naar, kooku safara la jëm. Ñu bàyyi xel wax ji bu baax. Koo xam ni day takkook julli fu mu toll, ba pare di wóor bëccëg gi yépp, xoolal rek lépp luy xeetu jaamu Yàlla mu di ko def, waaye benn fët laa mooy lan, ay dëkkandoo moom faalewu leen, dafa leen di lor. Ñu déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko Seydina Muhammad, yonent bi ni ko hiya fi naar, kooku safara la jëm. Kon la nga cay dégg mooy loo mën a jaamu Yàlla, loo am garante Yàlla, say dëkkandoo boo leen fonkul boo dee safara nga jëm. Loolu Seydina Muhammad moo ko jàngale, ndax ñun moomuñu safara, waaye la yonent bi wax nag am nañ droit nettali ko. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Mu waxaa ci xadis ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu. Ñu ni ko kan? Mu ni man laa yamanu jaarahu bawaa'iqahu. Sallallahu alayhi laahu nee na billaahi kii gëmul Yàlla, billaahi kii gëmul Yàlla. Ñu ko moo yonent bi kan moo gëmul Yàlla? Mu ne ki nga xamante ne si gëmul dëkkandoo wala wóoluwu ko, confiance bi war a am seen diggante amu ci. Dëkkandoom ñemewul dem bàyyi ko ci ginnaawam, waaye moom tamit ñemewul dem bàyyi dëkkandoom ci ginnaawam, ndax kenn wóoluwul sa morom. Lan moo tax? Dëkkin baa rafetul. Bu dëkkin bi rafetoon ñeme ngaa dem bàyyi sa dëkkandoo mu gérer la sa kër, waaye dëkkin baa rafetul moo tax. Mu ni loolu su amee rek yow yaa considéré sa bopp ci diina islam, mais bokkoo ci diina ji, gëmoo Yàlla. Kon dëkkandoo mooy lépp. Mu ni bokk na ci liy tax dëkkin mën a rafet, mu ne al ihsaanu ilayhi, da rafetal jëme ci moom. Lépp luy xeetu teraanga lépp dee koy def di ko jëme sa dëkkandoo, del tibb di ko jox alal boo mënee jox ko. Ñu ngi ci weeru koor, suukaru koor ba mënee dayee suukaru koor jox say dëkkandoo, moo ëpp doole foofu nga jox keneen ku dul say dëkkandoo. Day wax ni yenn def yenn fi àddiya romb say dëkkandoo, romb fi say waajur, dem ca àll ba joxe ja fa, doo ca am Yàlla. Yàlla munoo ko caa am. Booy baax da ngay baaxee, da nga koy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom nga nekkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla joxee mission muy waaraate, day dem ci àll bi di waar gaay, gëm leen Yàlla, man la Yàlla yónni ci yéen, nangam nangam, ni ko Muhammad. Yàlla ni ko Muhammad, li ngay def baax na lool, waaye nag balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk, mbay sa tànk we. Yaa ngi dem ci àll bi di waaraate, waaye njëkkal say njaboot ba pare, wanzir asirataka al aqrabina. Kon booy def lu baax da nga koy njëkk sa kër, njëkk ko say wayjur, njëkk ko say dëkkandoo. Soo boobee nga doog koy jëmale feneen. Waaye yaa ngi yow dëkkandoo bu soxla, dëkkandoo bu ñàkk, nga tibb fi addiya dem jox ko keneen kum kurul moom, soo boobaa Yàlla moom doo am, doo ko ca am. Kon al ihsaanu ilay, sa dëkkandoo da rafetal jëme ci moom, lépp lu mu soxla ci xeetu teraanga te Yàlla jox la ko rek, boo ko mënee dimbali, dimbali ko te Yàlla rek tax nag. Moo tax mu ni bi an yansuru iza stansarahu, bu soxlaa ndimbal sa dëkkandoo, bu soxlaa ndimbal mu leer na kii soxla ndimbal, bul ko toogee naan diw de nangam nangam, dimbali ko te Yàlla tax. Waaye wa yu'inuhu iza staanahu, bu soxlaa tamit ku ko dimbali, dafa am aajo boo xamante ne da caa nekk, am ay tolof tolof yu mu nekk, bëgg koo génnee ci tolof tolof yooyu, soo ko ca mënee génnee, génnee ko ca te Yàlla tax. Bokk na ci rafetal dëkkandoo. Waaye wa ya'udu iza marida, nga dem ba yëg ne sa dëkkandoo tawat na, solo sa dàll nga dem seeti ji ko. Te dañoo wax ni nit feebar nga dem seeti ji ko, tiyaaba ci nekk taxoon na malaaka yi bëggoon a nekk nit. Malaaka yi dem nañ ba naan Yàlla xool nekk malaaka nu mu neexee, ñu dem ba naan Yàlla def ñu nit. Yaa ngi lan moo tax mu ni tiyaaba ji nekk ci seeti nit ku feebar, yiwu ci nekk moo tax nga ñu bëgg nga def ñu nit, ñu dem di ko def, ndax ñu am yiw bu toll noonu. Waaye da ngay dem nag sa dëkkandoo mu feebar tawat lool ay fan, jël naa sax ay semaine wala ay weer, ay at doo fa dëgg sa tànk. Ba mu dee nag nga ut sa ngandam kol nag toog di leen jooyle, ban njëriñ la am? Amul njëriñ. Ba muy feebar yaa ngi koy mën a dimbal sa poos, dimbali woo ko. Même boo ko mënta dimbal sa poos, am nga ay tànk, mën ngaa dem seet ji ko, demoo seet ji ko. Bàyyi ba mu dee nga yëkkati, moo xam da ngaa jënd nag, moo xam da ngaa jënd alal ni da nga koy jaale jee, lu ne nga def ko ci dëj bi, loo ci am? Wallaay doo ci am benn Yàlla doo ko ci am. Ndax lan? Ba mu ko soxlaa defoo ko fa. Tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Sa dëkkandoo boo yëgee ci moom mu tawat, da nga koy seeti. Donte dëkkandoo bi moom la ko war defu ko ci yow sax, mais yow defal la war ci moom. Yow da ngaa feebar, moom seet si du la seet si, li nga soxla du la ko defal, rafetawul jëme ci yow, mais yow rafetalal jëme ci moom.
Wolof Njaay day wax ni mbaam wéq la nga wéq ko, yaa ngi moom ay mbaam ngeen. Kon lu mu lay xañ yow def ko ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñett yi ku ko def bu yombal xiyaam boo taxawee rek la bu yomb lañ lay réglé te da ngay dekk rek dem aljana. Ñu ne ko ban ak ban, mu ni toxtee man xaramak, joxal ku la xañ. Sa dëkkandoo dalaa xañ, mu leer na kii moo la xañ te lii mu la xañ nii yow yittewoo nga ko. Loolee boo ko yoree baa nga yor lu mel ni moom booy joxe njëkk koo jox moom mi la xañ. Subaa moom mooy dee ak gàcce, toxtee man xaramak. Lu jafe la nag, ji koy sang dëgg la. Wa ta'fu amman zalamaka, nga jéggal ku la tooñ. Nit tooñ na la mu leer na kii mën ngaa fayu, ëpp la jom mbaa ëpp la doole mbaa ëpp la làmmiñ, mais nga muñ ko te Yàlla tax, jéggal ko te Yàlla tax, fayantoo ak moom. Deuxième baa ngoog, lu jafe la nag. Moom itamit jikkoy sang pire la, jéggal ku la tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la nit tooñee nga jéggal ko te nga am kàttanu fayu te fayu woo, bu yowmal qiyaame Yàlla mi nga tooñoon te am na kàttanu duma du la duma, da lay jël bool ak malaaka ñu yóbbu la aljana. Man afa indal qudrati afa allahu anhu indal usrati. Moo tax lu am solo la. Ñetteelu mooy wa tasillu man xataaka, képp ku la dog yow jokk ko, dalaa bàyyi aduna ak alaaxira, du la nuyu nga di bàyyi ko moom day dof dof lu maa ko gën a dof, déet waay bu defee yow nekkal nit rek. Ndey mbaam mbaam lu maa ko gën a mbaame, bu nekkee mbaam yow bu ko topp ci mbaam googu. Moom dalay dog fu mu toll yow jokk ko, fu mu dem day yàq sa der, yow foo dem day rafetal deram, lu mu def rek dafa lu rafet teg, bu yàggee moom mooy deew ak gàcce, te amaana sa Yàlla dutur na ko mu ñëwaat. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la, jikkoy sang piir la, yombul itamit nag. Moo tax mu ne wa yaudu isa marida, sa dëkkandoo bu feebaree demal nga seeti ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa dafa am dëkkandoo boo xam ne dëkkandoo bu ko lakkal la. Léeg-léeg ma am ci dëkkandoo yi, moom daal la muy def mooy day bàyyi bis bu ne bu belee mbeddam ba pare wala mu bele këram ba noppi jël mbalit bi sotte ko ci buntu kër Sidina Muhammad. Chaque jour mu di ko def, chaque jour mu di ko def. Mais saa yu ko defee bu yonent bi di génn fekk fa mbalit ma, du ni Fatima, du woo kenn ko tonnil ma. Sallallahu alayhi wa mooy sëggal boppam tonnil boppam mbalit ma yóbbu ko fa ñuy tuuree mbalit yi. Xoolal Sidina Muhammad, te lu Yàlla bind moo ci gën. Di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba bis jot yonent bi toog lu mel lu toll benn fan wala ñaari fan kenn tuur fa mbalit. Saa yu xëyee génn bëgg koo tonni rek du gis mbalit mi. Mu ni ah, ana ki doon tuur mbalit bi fii? Xaaral ma dem laajte ji ko ba xam. Mu dem laajte ji, waaw soxna diw moom anam fu mu ne? Ñu ne ko kooku de dafa feebar feebar bu metti, mu ngi ci diggante dund ak dee. Ko kay yaakaaruñu sax moom dina dundaat. Mu ni feebaru naa. Mu ni ah, wax leen ma fu mu nekk ma dem seeti ji ko. Gay ni ko yow lan ngay dox di seeti ji kii koo xam ne bis bu ne mu jël ay mbalitam di ko sat sot sa bundu kër, mu feebar nga dem di ko seeti. Bu doon ñun lan la ñuy wax? Yàlla na dee ñëw day lakkale rek. Waaye sa laay law sol dàllam génn laajte ba fu mu nekk ak nu mu sore distance yëpp mu dox ko dem seeti ji ndaw si. Ba mu ñëwee daal di koy nuyu, ndaw si ne xifir xool ko, ñu ko loo fii ut, lu Yàlla bind yow laa ci gën a bañ. Salaali law ni man day doxuma fi tànk lenn lu dul ni damaa gis ni chaque jour mbalit da daan am sama buntu kër, su ma xëyee tonni ko yóbbu ko ca fa ñuy tuuree mbalit ya. Ma toog ay fan gis ma mbalit mi tege, ma laajte ñu dangaa tawat te sama dëkkandoo nga, may naa ñëw seet si la rek. Ndaw si ni ko wallaay yow dëgg dëgg yenente nga, Yàlla la yónni, tàllal sa loxo. Mu tàllal loxo, mu ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Yaa leen gëne Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa leen gën yaa na sawara. Ana waajuru Muhammad yi, ana ñu bëgg a tuddee seen doom Seyduna Muhammad ay Mustafa Abdalaay baayam, Amina yaayam, Xaashima balmanaaf xusi kilaabin murata kaabin wuy waylun kinaanata wa mudrikata Iliyas maamu darin. Ñoom ñooñee ñooy maami Muhammadu Rasulullah Seyduna Muhammad. Képp ku fi baax ba ni la yaakaar way nga Seyduna Muhammad. Yàlla ka njëkk way ci alquran way naka laala xuli xina siimin Seyduna Muhammad maami Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaan awliya borom fajati rasulillahi taaxa Muhammado ana Abdul Qadir Cheikhi wa kullu tariqati Seyduna Muhammad sangu maam li maamu laay borom aji bu.
Daayalaay yaa masaral jinni inni rasulillahi ilaykum sayyiduna Muhammad, sayyiduna Muhammad, sayyiduna Muhammad. Ma Maodo way na ko bàyyi Sëriñ Babacar Sy Maalik, bàyyi mu lay da baax maami Sëriñ Seex. Ey Maodo nee na, ma Maodo nee na way na hoo isara dalaw na shatna abana min noorihi noora nabil alami. Maodo nee na lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noyyi ñoo ko sakk ci darajay Muhammadu Rasulullah. Waaye mbokk maa ngi koy tontu fee ca Tuuba, bàyyi basak baara maami doon ak Seex Mbàkke, góor ga demoon géej jaari maa yombaak li mbér weli toj ko tumeeg daw mi jommal nasaraan si magi Cerno Masamba, magi Cerno Masamba, baayu Alaaji Falu Mbàkke.
Ñu àggale rek, macha allahu taala. Mu mel ni xissa boobu ñu nettali ñu daanee sànq, la nga cay déggee rek mooy nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lëm la mën a jàngal foofu mooy ki ngay dëkkal donte rafetalul jëme ci yow, yow rafetalal jëme ci moom. Loolu rek ngay jàngee foofu. Bi des mooy fépp foo yëgee ab tawatam demal nga seeti ji ko. Loolu mooy wa yaudu isa marida. Te bëri na ay xissa yoo xam ne wàcc na ci diggante boobu boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko diggante ak dëkkandoo. Am na ci koo xam ni mook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo dend kër. Xam nga kon kooku dëkkandoom bu ko jege la. Yàlla dogal foosam bi dafa bënn, day wala galaan di dem ci këru Seydina Muhammad. Xam nga loolu ñi ko mën a muñ bëriwul. Nga dend ak sa dëkkandoo, foos yi bënn, muy génn di rogalaat di dem ci sa kër. Noonu lay def di génn di rogalaat di dem ci kër Seydina Muhammad. Yént bi xool gis li muy ñëw bëri na lool, mu daal di laajte peel, ñu jox ko peel mu gas fi ndox mi di génne, gas ba mu xóot, nga xam ne lu ñëw rek day dugg ci pax bi, dem ba pax bi di fees bay wala galaan ci biir kër gi. Te borom kër gi xamu ci dara, borom kër gi nga xam ne moom la foos yi nekk ci këram xamu ci dara. Mu jekk ba mu yàgg rek ni lay xet gi xeeñ fii moom fan la jóge? Lu ma leer ba leer mooy këru Seydina Muhammad la jóge. Nu mu salte moo gën a salte ci koñ bi. Xet gu bon gi mu tànkal waa koñ yëpp kenn mënu fee noyyi. Xese bu wér rek la ñuy nettali. Waaw, Yàlla dogal waa ji xëy rek boot ay loxo bi day dem kalaama ji Seydina Muhammad. Mu ñëw dugg rek fëgg bunt ñu ibbil ko, mu dugg fekk yéen bi toog. Mu ne ko Muhammad laqale nga koñ bi kenn mënu fee noyyi, sa xet gu bon gi di fi génn, lii lan la? Waxa waxa wax ba tey Seydina Muhammad ne ko pare nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kaay. Mu ñëw, Rasulaay jiitu, waaye topp ci ginnaaw. Ñuy dem di dem di dem ba ci mbir fu mu bënn ci diggante bi. Yéen bi ni ko xoolal rek nga bàyyi xel, xool ndox mi fan lay jóge. Waaye ni teg ko xool ni laa ilaha illallah, waaye lii sama kër lay jóge? Mu ne waaw. Ak li ma la fi wax yëpp nga dégg ko tontu woo defoo dara. Seydina xam ne su ma la tontoo doonatuma lu ma doon, ndax inni rasulullah ilaykum, man la Yàlla yónni ci yéen. Mu ne ko talal sa loxo ma tuub, ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Lan moo tax ñuy jël ay exemple ci moom? Mooy Yàlla dafa ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy seen royukaay. Te dëkkandoo lañ ñuy waxtaan loo, moo tax ñuy jël ay exemple ci moom pour ñu roy ci moom. Ndax yaakaar naa loolu ñu ko mën a dékku bëriwul, te yéen ci Yàlla xam ne dékku na lu raw lii sax ci ay dëkkandoo. Kon ñu bàyyi xel lu baax a baax ci dëkkandoo. Mu ne wa ya'iinahu iza farixa, sa dëkkandoo mbégteem sa mbégte la war a doon, mbégteem sa mbégte la war a doon. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko bég, ñoom bu ñu sañoon ñoom rek ñooy bég, mais kenn du bég. Bu ñu sañoon ñoom rek ñooy am jàmm, mais kenn du am jàmm. Bu ñu sañoon ñoom rek ñooy sol lu jekk, kenn du sol lu jekk. Bu ñu sañoon ñoom rek ñooy am lu baax, kenn du am lu baax. Te loolu la lay lu mu lay jural mooy lan? Feebar. Ban feebar? Feebar bi nga xam ne moo gën a garaaw corona. Ma ko woon te leen ko xadar daaw, man leen ñu daw corona di ko ragal di takk ay masque, waaye am na feebar yoo xam ne moo raw corona, te ki ñaan ci la bokk, parce que ni muy def ci yow moo gën a garaaw nu corona di def ci yow.
Moom dalay yàq yàq la ba nga jeexal takk fii ci àdduna, te bu yowmal qiyaama safara nga jëm. Ndax alxasadu yëkkulu xasanaati kama taakulu naaral xatab. Yéen tamit nee ne kiñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee matt. Loo def lu baax loo mënta def rek, fekk feebar boobu mu ngi nekk ci yow rek, lu baax loolu day dañ, yow lu bon rek ngay dese. Moo tax ku bëgg noppalu li nit yor yéene ko ko, te boo bëggee loolu mu yor nga ñaan ko Yàlla mi ko ko jox mu jox la ko te bañ koo soxore. Waaye xam naa da ko abbu rek, xam naa de nangam nangam, loolu baaxul. Loolu du rafetul ànd, waaye tamit du rafetal itamit dëkkandoo. Mu ne way saa yi daw isax taaja, bu la leeree ne kii soxla na ko dimbali te am nga ko, mën nga ko dimbali, dimbali ko. Soo ko mënee laajal ndimbal sax, sàkkul ko ndimbal pour dimbali ko sax nga def ko, ndax dëkkandoo la. Mu ne yabduhu bi salaami, mooy lan? Sa dëkkandoo dee koy nuyu, dee koy nuyu saa yoo ko rombee, saa yoo xëy dee koy nuyu. Bëri na ñaata dëkkandoo ñoo fi dul tuddante, ñaata dëkkandoo nga gis du ñu tuddante, du ñu laalante, nii la ñuy rombante, mel ne duñu ay dëkkandoo te ay dëkkandoo lañu. Bëri na fi. Xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax: wala yaqilu li muslimin an yajura axaahu fawqa salaasa, yaani fawqa salaasati ayaamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daganul ci benn julit muy tong moroomu julitam lu ëpp 3 fan. Nee na boo mariyaan toog sa moroomu julit soo pee 3 fan, yow diini islam yow génn nga ca, boo ngay dem safara. Yaa boole sa bopp ci diina ji, pourtant yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngay jaamu Yàlla, mais anamu waaw, jour bu dugg ci terrain di football, buñ ko carton rouge ni muy def, génn terrain bi. Kon képp ku mariant toog sa morom lu ëpp 3 fan, carton nañ la rouge ci diine islam, génn nga ci diine ji. Seen naa xamante wax de ke gën ci lu Yàlla bind, parce que la tax ngeen mariantoo bu dee ci moom la jógee, bu la baalewul yow def, yow fexeel ba dindi loolu. Soo ko rombee di koy nuyu, waaye ay fan ay at nga romb sa dëkkandoo du ngeen tuddante, du ngeen nuyonte, sikkawul sikku leen dara. Say njaboot sax doo nangu ñu dem ci kër. Loolu koo def génn ko ci diine ji. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Mu waxaat ba tey mu ni man Muhammad sa guddi alxamis, sa guddi aljuma ak sa guddi altine dinaa toog sama buntu Rawdu. Sa alxamis si guddi ak sa dimanche si guddi, Sidna Muhammad dina génn toog ci buntu rawdoom bu tedd boobu ca Makkatal Mukarram, ca Madinatu Munawwara. Xadis laay nettali nag, te sallallahu alayhi wa nee na ku ma fenal benn fen jëlal sa baa teg safara te xam ne fa ngay dëkk, te bëggu ñoo dem safara. Nee na sa guddi aljuma ak guddi altine dinaa toog sama buntu Rawdu bi. Lan lay def? Mooy damay recevoir samay jëfu xeet. Kenn ku ne ku bokk sama xeet tey jullit, la ngay jëf dina jaar ci man sa guddi alxamis ak sa guddi altine. Bu ñëwee ma téye dossier bi xool ko, li nga jëf yëpp ci semaine bi. Nee na su ma ko xoolee, su ma ca gisee lu baax man ñaan Yàlla mu fulal la ko, su ma ca gisee safaan nag man ñaan Yàlla mu jéggal la ko, te man Muhammad lu ma ñaan Yàlla defal ma ko. Loolu neex na wala neexul? Waaye nee na am na ñoo xamante ne moom mënu ma si ñoom dara, su ma téye seen dossier suñ ma ko joxee dama koy sànni. Su ko sànnee malaaka yi ni waaw, lan moo tax nga ñaanal ñi Yàlla jéggal seen i bàkkaar te ñii ñaanaloo leen? Mu ne utruku hazayni xata yastaliqa, ñii dañoo mariantoo, bàyyi buñ juboo rek ma doog a jël seen dossier. Kon bëri na ñoo xam ne seen dossier ma nga tag ba tey jàllagul. Waaw, bu jàllul boo demee yomal xiyaam loo fay fekk? Boo duggee bàmmeel loo fay fekk? Kon nañu dindi nooneel. Kenn ku ne di nuyu sa morom, soo ko jegee boo ko jegewul. Te bokk na ci liy guddal fan, bokk na ci liy tax nit gudd fan mooy lan? Ku la dog nga jokk ko. Jamono yent Yàlla Moussa, Yàlla da ko defaloon kasu, mu gis benn waaye romb ko, mu ne kii day dee léegi, waxtu deew jot na. Waa ji dundal ay fan yu yàgg yàgg yàgg, kam ko wax ni Moussa, ah yow yeneen te nga de, te yéen te warta wax lu amul, te yaa ne woon kii day dee léegi, lan moo tax te mu ngi nii deewul? Muy dëgg la, dafa waroon dee, waaye Yàlla daa dogal mu am ku mu meriante woon ci àdduna, ñoom ñaar sekkuñu woon jàmm, dañoo meriante woon. Mu génn xelam dem ca, mu dem baalu ko àq rek, ci la Yàlla loo ci loolu la Yàlla joggi ba guddal fanam. Te ñun lan la ñuy ñaan? Gudd fan, kenn bëggul gaaw a dee. Te bokkoon ci tax fan wi gudd mooy lan? Nga fexe ba sëkk ak ñëpp jàmm, bañ a meriyantoo kenn, rawatina na muy ëpp 3 fan. Te koo romb nag nga di ko nuyu, baat bi nga xam ne moom la Yàlla jaar suñu diggante muy baatu assalaamu aleykum, te yéene ko ko.
Waaye damay wax ni bëri na ku lay wax baat boobu te yéenewu la ko. Bëri na ku lay romb ne la asalaamaaleykum, te wallahi azim bu sañoon balay tàkkusaan ñu dugal ci biir suuf. Yéenewu la jàmm. Xoolal Sidna Muhammad sallallahu da koy ñaan ni Yàlla Yàlla nga musal ci xarit boo xam ni la mu lay won ak lu mu nëbbu du benn. Bu la gisee day siñ di ree, nga yaakaar ni kii yow rek la bëgg, fekk ak moo la bañ. Moom la Alaf Njaay di wax ni bañ deret a ko lal. Am ñu léegi di la siñ di ree, nga yaakaar ni ñii moom macha allahu taala bëgg nañ la lool, waaye wallahi azim yow rek lañu noonu, yow rek lañ bañ. Buñ soyoon dara lu baax doo ko am, contraire bi rek ngay am. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bu gàtt ni al muslimu axuhul Muslim, julit julit mooy mbokkam. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba tey ni ahsin mujaawaratan man yujaawiruka man jaawaraka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen di dénk képp koo dëkkaale na nga fexe ba sa dëkkaale ak moom na rafet. Te lii tax mu rafet nag mooy yii may lim sànq léegi. Bi ñu des mooy ikraamuhu, mooy nga teral ko. Dëkkandoo dañu koy teral, lu mën ci teraanga rek defal ko ko. Waxuma nag boo mënul, mais boo mënee rek defal ko, loo mën ci teraanga defal sa borom kër. Su yaa Aysa dafa Sidna Muhammad ni ko Sidna Muhammad, comme da nga ni dëkkandoo kaa dëkkal sa kanam, kaa dëkkal sa ginnaaw, kaa dëkkal si ndeyjoor, kaa dëkkal si càmmoñ. Waaw léegi ndax su may teral man ñoom ñëpp laa war a teral, loolu day bu ma ko matewul nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilaa aqrabi minka baaban, ku la gën a jege bunt rek kooku ngay teral ba fu sa doole yem. Maanaam ñi la gën a jege rek ñoom nga war a gën a taxaw ba fu sa doole yem. Waaye macha allah di lekk ba suur te xam ne am na sa dëkkandoo boo dëkkaaleen amul dara, nga bàyyi ko muy xiif ak a mar, doo ko dimbali, doo ko tibbal, doo ko teral ci li nga xam ne moom la teraanga la Yàlla jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku koy def gëmoo ma, man amana bii kii la gëmu ma, man amana bii kii la gëmu ma. Ñu ne ko Yonent bi kan la? Mu ni man baata soxbaanan wa jaarahu jaa'i'un ila janbihi, kii fanaanee suur bàyyi dëkkandoo muy xiif ci wetam, kii gëmu ma. Te dëkkandoo dañ koy nemmeeku di ko toppatoo di ko rafetal. Moo tax moo ci xadis ni yaa aba zarri iza tabaxta maraqatan faksir ma'aha ta'ahad jiraanuka. Neen yow Aba Zar boo toggatee dara ñam, ne na nga fexe ba na nga bëri ñeex ba lan la ci jublu mooy leen nga tibbal ci say dëkkandoo. Waaye di togg xet gi di xeeñ say dëkkandoo te ñoom duñ ci am dara, xet gi leen di xeeñ lañ cay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku baaxul. Ñun nag dañuy lekk ba suur jël yax yeeg yu demee ni ko noonu sànni ci buntu ba, te lañ ca jublu rek mooy ku romb xam ne ñu ngi noos, ñu ngi dund dund bu baax, te loolu amul sens. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ni barakallah. Kon su ko defee rek dañuy daal di résumé te wàccee kàddu gi, ndax lañ ñu mayoon ci waxtu wax nañu jot na. Ñu résumé rek wàccee kàddu gi. Yàlla mi ñu tiim seede na ni yéene woon leen lu ëpp lii, lu ñu fasal suñu dënn yëpp wallahi azim yéen wàcce wuñ ko fi, tuuti lañ fi wàccee. Ah, ndax ni ko jotaay moo ko laaj moo tax. Waaye suñu yaay ji ak suñu baay, suñu nijaay ji, wallahi azim yéene nañ ko lu raw lool. Bu ñu sañoon macha allah ngeen gën a kontaan lool, waaye fii la ko waxtu yemale. Mais ñu bàyyi xel rek benn message bu ñuy daaneel suñu kàddu, muy dëkkandoo nekkul ñi nga dendal kër dong, waaye sa sëriñ bi la Yàlla boole sa dëkkandoo la. Sa dëkkandoo la de, da ngaa jóge sa kër wuy ju ñëw fekk si kon sa dëkkandoo la. Lan moo la war ci moom? Mooy jullit gi ngeen doon ak doon gi mu doon sa borom kër ak dëkkandoo gi ngeen doon, ak yooyu da nga ko war a sàmm ci moom. Mooy lan? Di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Lu mu la sant nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Lépp loo xam ne lii soo ko defee du ko neex sax bul ko def, waxuma laa nga di ko def mu di la ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen woo xam ne def nga dara baa nga génn sa kër te ànd ak sa ndigalu borom kër, na la leer ni malaaka yi ñu ngi lay rëbb ba keroog ngay dellu si waat. Allahu akbar. Lu jar a bàyyi xel. Waaye moom daa liggéey rek nekk fi rek, xaaral ma dem fii rek te ñëw, woo ko téléphone. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Dafa am benn xista bu wér bu ñuy nettali. Am benn waajoo xam ni masalan kër terrasse la dëkk, kër gi terrasse la, moom mu nekk ca kaw terrasse ak jëkkëram. Ay way juróom na ci suuf lañ nekk. Dem ba way juróom feebar, nekk ci diggante bu metti sax, ndaw yëg ci kaw ni ko sa way dafa feebar. Te dëkkandoom ba muy génn, borom këram ba muy génn ci kër gi daf ni ko woon maa ngi dem nag, waaye sa tànk bu mu tegu ci suuf bul wàcc. Loolu ko jëkkëram wax. Jëkkëram dem, ñu yéeg ni ko sa baay daa feebar, mu ngi ci suuf. Mu ne man tey maa wàcc ma seeti ko.
Mu daal di yónnee ndaw ni demal nga ni Sidna Muhammad, sama borom kër ba muy génn kër gi daf maa ni ma bul wàcc suuf, te dañ maa xamal ni sama baay feebar na, ndax mën naa waay seeti ko. Boo ko Sidna Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko li gën a foor gën a rëy mooy nga def la sa borom kër wax. Parce que boo xasee ba am borom kër, say cër sa responsabilité jóge na say waajur, sa borom kër moo ko yor. Sa aljana jóge na say waajur, sa borom kër moo ko yor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ma imratin maatat wa zawjuha raadin anha daxala jannata. Bépp jigéen bu génn àdduna sa borom kër taxaw ci dëj bi sant la gërëm la, sallallahu alayhi wa nee na jigéen jooju kenn du ko tee dem aljana. Waaye ndax yaa ngi def lu tax mu war laa gërëm? Ndaw sa daal di toog, ñu jekk mu yàgg rek waaja yéegaat ni ko sa waajur day feebar na ba fi mu toll nii dee rek moo des si moom. Mu yónnee waat Sidna Muhammad, Sidna Muhammad ni defal la sa borom kër wax, toogal bul wàcc. Ñu teg ay fan ñu yëg ni ko sa borom kër dee na, génn sa papa dee na, génn àdduna. Comme seet da nga ko waroon seet, seeti woo ko ba mu dee, ndax naa da ngay jéem a dégg sa ndigalu borom kër, dee na. Te way jur bi nekk woon ku baax. Mu daal di yónnee Sidna Muhammad ni ko ah ay la yow nag faaw ma wàcc, ndax sama way jur gi ñu ma doon wax may dégg sama ndigalu borom kër dee na, kon faaw ma wàcc. Sidna Muhammad ni ko bul wàcc, defal la sa borom kër wax. Xoolal xoolal lii. Ñu ànd dem ca rob ja, Sidna Muhammad dem ca rob ja taxawu ko ba ñëwaat, daa ji génn moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne génn naa ci Yàlla ji, kii génn àdduna safara la waroon jëm, ay jëfam baaxu woon, waaye malaaka yi ñoo ngi noonu dëkk jël di ko yóbbu aljana. Lan moo tax ñu ko yóbbu aljana? Mooy doomam ji mu bàyyi mu dégg ndigalu borom kër ni ko bul wàcc te wàcc, loolu la Yàlla joggi ba dugal ko aljana. Kon jigéen ji def loolu fu mu jëm? Kon loo mën a am te rafetaloo sa digg, sa déggaloo sa borom kër, rafetaloo sa diggante ak moom, amoo dara, doo dem fenn. Waaw, borom kër sang la. Yéen tamit bu ma doon digal kenn muy sujootal kenn, jigéen laay digal muy sujootal jëkkëram. Saa yu gisee sa jëkkër rek nga sujootal ko, ndax gaat bi mu am ci yow. Kon loolu ay dëkkandoo la, bëggoon nañ ko développé lu bëree bëree bëri bëri, dañ ko préparé lu bëri, waaye fii lañ ko waxtu bi mayee. Ñoo xam ne sëy du caaxaan, sëyee na la neex, am doom ja la neex, Yàlla may ko kenn. Da ngay sëyee nañu bëgg am doom ju ñëpp bëgg, ndax lépp jigéen la. Ñoo fi jur wali yi, waaye ñoo fi jur tamit kàccoor yi. Nan ngay def ba jur wali yi nag? Da ngay déggal sa borom kër te topp ko. Soo ko defee rek am ndam. Sallallahu alayhi laaw nee na ji juróom-ñeent yi jigéen ju ko def àjjana nga jëm. Jigéen rek moo sañ yëkkati loxo ni man damay dem àjjana. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne isa salat maratu xamsaha, jigéen bu jullee julli juróomam, wa saama sahra, mu woor weeru kooram, wa xabisa farja, mu topp mu wattu payam, wa ataat zawjaha, Yàlla may ko borom kër mu topp ndigalu borom këram te du ko wàcc mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee daxala jannati rabbiha, kenn du ko tey dugg àjjana. Te neen nag ba ay abwaabin saa mooy taamu bunt bu ko neex ci àjjana mu jaaree fa dem. Kon lépp jigéen bu xasee am borom kër, lépp ci borom këram la ko Yàlla wékk. Kon su ko defee ñu bàyyi xel foofu bu baax a baax. Macha allahu taala, bëgg nañu dugg tamit ci diggante doom ak baay, waaye yëpp lii la waxtu bi lii la laaj. Su ko defee kon foofu rek lañ koy yemale. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, di jégalu suñu nijaay muy doom ak baay, doom ak yaay, ak doom ak baay. Waaw, doom ak yaay ak doom ak baay, ñoom itamit ay dëkkandoo lañu. Donte sa doom la sa dëkkandoo la, donte sa baay la tamit sa dëkkandoo la, ndax yéen a bokk nekk. Lan moo la war ci moom? Lan moo la war ci moom? Mooy nga wàccee sa mbagg ci moom, nga wàccee sa mbagg ci moom, teg ko palaasu way jur, jox ko itamit cër wi nga xamante ne si moom la yàllool. Waxoon naa fi sànq léegi ba may commencé ni sëriñ bi lu muy màgg màgg ak lu mu sës sës rëkk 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 ci Yàlla, wallahi azim sa baay moo ko gën a fort ci yow, sa yaay moo ko gën a fort ci yow fuuf, ndax ñoom la ñu daj ci yow, say waajur sa ñoom la ñu daj ci yow daju ko ci yow, sëriñ bi daju ko ci yow. Kan la la war ci sa waajur mooy lan? Nga topp ko, loo am jox leen, loo liggéey jox leen, dimbali leen, noyal sa baat ci ñoom, wàccee sa kaddu ci ñoom, bul yëkkat sa kaddu ci ñoom. Yàlla nee na bay wax sa waajur sax sa kaddu bu mu féete, bu mu leen féete kaw, yow sa baat na gën a féete suuf, seen baat gën a féete kaw, ndax say waajur lañu. Buñ toogee ci kaw toogal ci suuf, loo liggéey jox leen, doo ko ñàkk. Loo liggéey rek jox leen, doo ko ñàkk, déggal leen nag. Tey topp seen ndigal, balaa ngaa dugg ci dara nga laaj leen, ñu jox la ci xalaat, nga jëfe loolu ñu wax, te xam ne ñoom ay sang lañu. Parce que bu ñu ñaanee rek bal ba tàkk, waaye bu ñu ñaanul keneen ku mënta ñaan, wallahi azim masa caara bi doo fa àgg, wax ma la di àgg ci Yàlla. Say waajur Buñ la gërëmul, ñaan luñ la, wallahi azimi esen naa gi wala essence soo yëmbal bii sax doo fa àgg. Waxuma laa ne di àgg ci Yàlla ak keneen ku la mënta ñaanal laa wax, parce que ñoom ñooy tax ñëpp naw la nga tekki. Dañuy wax naan bayre, dama bind dem sëriñ ne ko bindal ma bayre rek nangam nangam. Bayre mooy bayree sa bay bu kontaanee si yow am nga bayre, foo dem ñu teg la ci kaw. Man xam naa ci dara, man mii xam naa ci dara bu baax a baax. Lu ma am samay waajur la. Ba ma dalee liggéey ba léegi, bu fi toogoon dina ko seede, dema sama jotaay seede na ko. Ba ma dalee liggéey ba léegi, exemple rek laay joxe. Saa yu weer deewee enveloppe lañ may jox, ci enveloppe lañ koy def. Musuma koo xolli ba may liggéey ba léegi. Saa yu ma ñëwee dajale leen ñu toog, ma teg ko seen loxo, ñooy seet lu leen neex, luñ buñ 1000 francs sax buñ ma ci joxee ma des sama poche doyloo ko. Waaye maa ngi nii manqué wu ma dara, ñeewu ma kenn, te lu ma bëgg Yàlla defal ma ko samay barke way jur. Kon nag way jur sang la, kenn ku ne dafa am la war say way jur. Moo gën a fori garaat, waaye yeewal sëriñ ba xar tabaski, jël addiya yóbbu sa àll ba, def nangam nangam, bàyyi say way jur, joxaleen tabaski, defal leen dara, wala azim perte rek, mais doo ci am dara. Fonk way jur na rek ngay def te kenn du la nawloo. Soo bëggee nag ñëpp naw la, jox la cër, teg la sa place, mooy lan? Ginnaaw ba nga fonk Yàlla, fonk say waajur, teg leen ca kaw, ñu bañ laa gënal kenn. Soo ko defee am jàmm, boo ko deful nag jàmm doo ko am àdduna, àllaaxira gi ñu jëm tam doo fa am jàmm. Wasalaam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Gi nu jàpp ci bis bi ak taxaw gun taxaw bis bi ak ànd gin ànd ak mbooloo mi. Ñu ngi bind ci kaw waa ju ñuy wax Maguette Samb, moom la ñu bind, nee nañ bokk na ci ñi sant ak di gërëm. Xaadim Samb wax nañ ko léegi, saisi moo ko jàppandal ba pare ñëw jàng fi njàng mu neex. Waaye Maxtaar Si bokk ci parrain d'honneur yi, noo ngi koy sant di ko gërëm ci turu mbooloo mi. Atumaan Fall bokk ci parrain d'honneur yi, noo ngi koy sant di ko gërëm. Moustapha Fall, maire Mari Mbay, Fat Cissé, Sagar Jaxate, Ajaratu Soxna Ndooy, Adja Ayda Diop, Mbeen Diop, Bintu Fall, Soxna Thiam, Bousso Sène, monsieur Amadou Ndiaye, Louis Gomis, docteur Ousmane Sène, El Hadji Mori Seck, monsieur Mbaye Dieye, délégation Mariem Mbodj Kabir, délégation Ismaïla Faye, Adja Ndeye Fall Serif, monsieur Mbaye Diaw, Degen Gueye, Babak Ndaw wala Balla Ndaw, Babacar Ndaw, monsieur le maire Babacar Ndaw, Khady Gueye, Cheikh Ndiir, Omar photographe, Ismaïla Faye, ñoom ñëpp ci turu waa projet bi, ci turu soxna yi nga xam ne bi ñoo doon def conférence bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci jàpp gi ngeen jàpp boobu ba léegi. Saa bu ñëwee wax leen, ngeen boole seen xel, seen xalaat, seen yéene, seen doole, seen poos, seen pas-pas ak ñëw teewal leen. Yàlla mi am fay te mën a fay, Yàlla na leen fay te boo leen fay.
Waaw, man maay Fass, la présidente Leket gi Ndimbal Njaboot. Waaw, fii si ASECNA, fii ci Yëmbal ASECNA. Ñii taxaw nii nag sama waa GIE la, sama ay membre lañ. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nii ay jigéen ñu am jom, ñoo ngi nii takku liggéey rek la ñu xam, daan doole am jom. Wax dëgg Yàlla, tey nag dañ doon def conférence te moo nekkoon sunu première édition. Waaw. Ah waa nag, xam nga GIE bi yàgg na, waaye bu njëkk dañ daan def ay xumbal ak ay genre, te xam nga léegi ay mag lañu nag, te fi mu nekk nii fi mu li ñu war moom, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla balaa muy neex sax ca ba ngay ndaw ci lañ ko gën a taamoo. Ñu ne te weeru koor ñëw ni, ñu ne ñun fuñ nekk ni dañoo war a changer doxalin. Changer doxalin bi mooy su weeru koor jotee ñu tànn si bés bu baax, def suñu conférence, invité sunuy autorité, invité sunuy dëkkandoo, sunuy xarit, sunuy àndandoo, waaw, ak sunuy imaam ak ñëpp daal, macha Allah. Waaw, GIE bi si li muy dox moom bëri na. Defoon nañ fi formation, yow foire laa tase woon ak yow, moo tax su waral sunu xamee ni dañuy def ay financement, te fi mu nekk nii ñu ngi préparé ay yeneen formation, ndax jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, bëgg naa jigéen gu nekk nga sant ci sa bopp, am sa métier boo xam ne ci ngay dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot, ndax looloo waral ànd bi. Waaw. Financement yi ni muy demee lenn la rek, ñun chaque dimanche la ñuy daje, Suñu dajee 100 la commencé ba loo am. Léegi nag wax dëgg Yàlla, jigéen ñi nekk ay jigéen yu jàmbaare, bu dimanche jotee ku nekk loo am danga koy ñëw denc. Léegi su ko defee dañuy dajale, kii day ñëw soxla 50 000, kii ñëw soxla lii, kii ñëw soxla, ku nekk nga lebal ko. Soo leen lebalee, buñ defee 2 mois ñi ñëw fay. Noonu lay demee. Suñu GIE bi mën nañu 157 femmes, waaw. Jafe-jafe moom xam nga ni moom du ñàkk, wax dëgg Yàlla, ndax am nañu formation, mais jumtukaay yi ñu war a liggéeyee loolu moo ñu manqué, waaw. Te mooy yi ñuy transformer ay produits comme fruits et légumes la ñu defoon. War nañu am ay bagages yoo xam ni moom la ñuy transformer. Xam nga transformation du loo jël rek defee ko transformation, déedéet. Soxla nañu ay kii produits kii inox yeeg yooyu, mooy kiteel yu mag yeeg genre, soxla nañ ko. Te tamit xam nga ni soxla nañ koo xam ne dinañu mën a dimbali financièrement tamit, ndax fi mu ne nii bëgg nañ tam yeneen formation, ñeneen jigéen ñi nga xam ne defuñu woon fruits et légumes mën a def leneen ak leneen ak leneen.
Financement état yi mel ni DER jotoo leen ci?
Non, amaguñu financement yooyu. C'est que ñun financement bi ci boppam dañ ko daan daw. Lu tax ñu koy daw? Ndax gis nga GIE bi tamit fii ñu dëkk nii, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñi ci am, ñi ci moom seen kër bëriwul, ay locataire rek lañu. Te tamit munoo dem banque jël fa ay millions ñëw jox ko ay nit, nga xëy benn bés ñëw ne ana diw, ñu ne kooku de dafa mel ni tuxu na. Te genre yooyu après yow yaay dese coono bi. Looloo tax ñun li ñuy liggéey ñun di ko dajale, ñu ciy jël di ci lebal jigéen ñi, ñu ciy yëg seen bopp, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni alhamdulilah rabbil alamina bi ñu Yàlla jëlee suñu xol xiir ñi ci ñu def lii, parce que mbooloo jigéen la, ku nekk xam na xelu jigéen. Mënoon nañu, Yàlla mënoon nañu xiir ci ñuy musique, di fecci, di def yooyu, te vraiment da dépassé nañ loolu, parce que ay jigéen lañ, ay responsable lañ, dañoo am njaboot ñuy roy ci ñun. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax bi mu jëlee suñu xol ak suñu xalaat indil ñu ci ñu def lii. Di ñaan Yàlla li ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp, kenn bañ a manqué, ñu gën a ànd, gën a booloo, gën a déggoo. Yàlla dooleel ñu ci li ñu ne ba heure bii déwén ñu def lu ëpp lii ci kàttanu Yàlla. Waa, jàppale nañ ñu, parce que union fait la force. Ñun jàppale nañ suñu bopp, mais aussi jàppale nañ ñu, parce que autorités yi seetaanuñ ñu, suñu borom kër yi seetaanuñ ñu, ñun aussi seetaanuñ suñu bopp. Kon jàppale nañ ñu, wax dëgg Yàlla ñuy jàppale ñëpp, ku lim juum, ñoo ngi remercier ñëpp, ku dégg ak ku déggul, remercier nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, alhamdulilah.
Waaw, soxna Oumy Thiam laa tudd, dëkk fii si ASECNA. Waaw, di wax ni sunu conférence bi tey, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli si yonent bi, sant sunu ñaari wayjur, ñu ngi sant Fassila ak Jatu mi nga xam ne ñooy sunu maire. Wax dëgg Yàlla diñu teg si yoon, diñu jàppale, lu nu nekk lu nekk ñu nekk ci ak ñoom. Di sant bu baax, di ñaan sunu conférence bi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantal, Yàlla nañ ko yàgg a teewe. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ si torop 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 torop, macha Allah, ndax niñ ko bëggee woon rek lan ko amee. Di ñaan Yàlla lafal ñu cat, musal ñu ci seytaane, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Di wax ni daal kontaan nañ bu baax a baax. Waa kuréel gi moom bëgg nañ kun ci gën a jàppale, macha Allah, ñi ngi koy am sax, waaye nag lu baax du doy daal, macha Allah. Waa, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ndax gis suñu bopp bi mooy saa bu nu toogee war a def projet, kenn ku nekk loo soxla ci xaalis rek, heure boo ko demandé ñu jox la ko, nga liggéey, bu fay jotee nga ñëw fay, macha Allah, kontaan nañ torop, merci beaucoup.
Codé Niang laa tudd, bokk ci GIE ñoom Fassila ak Jatu. Ñu am nag fuñ ma teg, fu kawe lañ ma teg, waaye macha Allah, tubaarkàlla kaar, ñu nekk femme yu am jom, yu nangoo liggéey. Xam nga dañ naan bërigo ci mbartal, Boo poussé mu dem, boo puusul mu dem. Ñu nekk nag ay jigéen ñu nangoo liggéey. Li ñuy liggéey ñu ngi ciy gis suñu bopp. Amuñu lenn ñoom lu ñuy denc lu dul ñun lu ñu soxla. Lu ñu soxla ñu fajal ñu ko. Ñu am jom ñun ñi tamit nag waa macha Allah, di ñaanal la suñu borom kër yi, ndax lépp ñoom la. Bu ñu tere woon ñuy liggéey kon duñu man lii. Di sant nag suñu maire yi bu baax ak suñu mbootaay gi. Yal na Yàlla def jàmm ci barki Mouhamed. Ñu dund ba ci génne ay billet Màkka.